Li ma leen waxoon la fois passée moom laa leen di waxaat, mooy wutuma fu ma far, donte que ni Sofiyanke la, waaye seen débat yéen ñaar a koy waxtaanee ni ci suuf jële ci njëriñ. Léegi nag lépp lu ci waay di wax daal na doon loo xam ni leer na, nga joxe référence boo xamante ne ni buñ ca demee danañ fa fekk wax joojee nga wax. Léegi nag ci taqdis la ñuy waxtaane, duñ ko génn, maanaam duñ jëlaat beneen kii naan noonu nañ dem ci jawaahir wala noonu nañ dem ci mbirum Sëñ Tuubaa wala nangam nangam. Débat bi taqdis
Bu nekkee am na si téere yooyu yu wax comme lii, dañ koy indi. Déedéet, bu nekkee am na téere yooyu yu wax comme lu mel nii, dañ koy indi.
Waaw, d'accord.
Nay leer de.
Waaw, d'accord. Léegi D'accord, maanaam li ma bëgg rek mooy débat bi ñu bañ ko génnee taqdis.
Nay leer.
Dañuy wax ne taqdis la ñuy waxtaanee, kon donc ñu resté ci taqdis incha Allah, bañ a jéggi les frontières.
Non, day leer ne day leer. Bu nekkee am na si téere yooyu yu si war a indi, dañ koy indi, waaw.
Waa, dégg naa la. Del woon na baat Touré.
Non, damay bañ kat ñu commencé ngeen ne waxoo nga ne débat bi dañ la waxoon si taqdis kese la, moo tax may leeralaat. Si taqdis Si taqdis la ñuy waxtaan, waaye bu nekkee am na loo xam ne mën nañ ko gëli si yeneen téere yi, dañ koy gëli indi ko.
Léegi Touré, wuy ma. D'accord, am problème. Téere bi nabi bind sax, bu la neexee demal jëli ko incha Allah, amul muskila boobu. Léegi dégg baax na. Léegi yéen ñaar kan mooy tàmbale?
Moom kañ moo doon wax, mooy wax léegi lu mu wax ak lu mu gis ni lii docteur dakaa bind, lii du noonu ak nii. Après man tamit ma ñëw indi si sama réplique. Day dugal gauche, après day
Baax na.
Aywa, léegi.
dóor ma fayu, dugal gauche ma dugal droite.
Ñaata minute, ñaata minute incha Allah?
Aywa, bismillah.
Non, amul minute, na wax rek, su waxee ba pare.
5 minutes, 5 minutes baax na. Maanaam nañ ma jox 5 minutes, jox ko 5 minutes.
Non Touré. Touré, c'est Touré, il faut ñu def ko minute nag, parce que waxtu guddi jooju la ñuy bañ.
Doo gis day am
Faut ñu def ko minute nag.
Léegi dama jox ma 5 minutes, jox ma 5 minutes, après nga jox ko 5 minutes.
Baax na incha Allahu rabbi. Mbokk yi, waxtaan waa ngi tàmbale. Touré, tëjal sa micro. Xaadimul Quran, bismillah, am nga 5 simili, ayca.
Aywa, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi si taqdisul ashxaas fil fikri suufi. Téere bi Ahmed Lo moom moo ko bind. Léegi téere bi, soo demee si commencement bi, léegi jàppal leen ma page 365 balaa may fàtte, page 365 si volume 1 bi. Jàppal leen ma page 365. Téere baa ngi nii, taqdisul asxaas fil fikri suufi, al juzul awal, mooy volume 1 bi. Léegi soo ñëwee si commencement bi, li tax ma indi commencement bi, Ahmed Lo dafa wax yoon, maanaam méthodologie, manhaj yi fii fil bahs, maanaam méthode bi muy gëstoo moom Ahmed Lo. Mu ne lamma kaana afdalu tariqin lil xukmi ala taifatin ma, ba nga xamee ne yoon bi gën si juger ab kuréel, kuréel gu mu mënti doon, maanaam yoon bi gën si nga mën a àtte kuréel boobu mooy al ictimaadu ala al aaraai wal afkaar allati dawwanuha fi kutubihim al mu'tamada.
Lii ban safa la?
Mooy da ngay sukkandiku.
Ma tijji ko. Ban safa la? Ban safa nga tijji nii?
Waaw sëñ bi, tëjal sa micro. Tëjal sa micro ba ma ba ma daaneel.
Ban fooy la? Wax ma fooy bi man tamit Ma tijji ko. Ban fooy la?
Tëjal sa micro. Est-ce que yow li ngay wax nii, bu ma ko sàkkoo si yow di nga ko def? Maanaam li nga booy wax ma ne la indil ma paas sàngam, di nga ko indi comme ni ngay kii. Bul yàq débat bi. Tëjal sa micro ba ma daaneel. Yow taqdis xamoo si dara, yi nga si xam yépp man maa la ko wax, nga bëgg a débat ak man. Déglul rek. Ahmed Lo nee na booy àtte ab kuréel mooy da ngay sukkandiku si ay gis-gis, alal aara mooy ay gis-gis, wal afkaar ak ay xalaat, allati xalaat yi nga xam ne ak gis-gis yi nga xam ne dawwanuha bind nañ ko fii kutubihim ci seeni téere. Waaye bul jël seen téere yëpp de, al mu'tamada, téere yeneen sukkandiku ñoom. Maanaam maa ngi si volume 1 bi, page 19, volume 1 page 19. Maanaam Ahmed Lo nee na booy juger ab kuréel, comme tey nga bëgg a ñëw juger Tijaani wala nga bëgg a ñëw juger murid yi, Ahmed Lo nee na bul, maanaam da ngay dem seeni téere ñoom, téere yi ñuy sukkandiku, nga sukkandiku si téere yooyu pour mën leen a àtte, pour mën leen a àtte. Ñu ne ko Ahmed Lo, lii nga wax ndax da nga ko def? Déglu leen mbokk yi bu baax. Ahmed Lo na waaw, faqad, gis nga xat bi taxqiq la, dëgg-dëgg faqad am na façon xat yu am yu bari. Dëgg-dëgg nag loolu mooy li wér, mooy boo bëggee àtte ab kuréel, bul Bul jëfandikoo nit ñi li ñuy wax ci seeni làmmiñ rek, déedéet, waaye demal ñoom téere yin saxal ba noppi di si sukkandiku la nekk sa téere ya. Ahmed Lo ne rakkaztu fil asas, si la concentré wu nag si fondement bi, fi naqli al fikri as suufi wa ardihi ala akthari masadirihim suyuan wa intisaaran ma adami ihmaali masdarihim al aqal shuhra. Loolu moo tax mu concentré wu si bu may tuxal xalaatu sufiyanke yi ak di ko gaaral, damay dem ci seeni masdar, seeni téere yi gën a siw, seeni téere yi gën a wesaaroo, salaay dem tibbee sa téere ya. Téere yi siwul tamit sax dinaa si dem di tibb. Waaye daal ngeen xam ne man Ahmed Lo, lépp lu may wax si tariqa yi, ci seeni téere yi ñuy sukkandiku laay dem jëlee fa pour mën a juger, pour mën a wax, pour mën a àtte dara. Léegi ñu xool ndax Ahmed Lo li mu wax nii moom la defam déet. Léegi xool leen, ñu dem ci page 367, yaakaar naa moom laa génne woon sànq, moom mooy waxtaan wi. Ñu ñëw fii, Ahmed Lo ni wal qawlu, wax bi wujubi taqaatu'i, si war gi dogoo waroo, maanaam dogoo mooy dagg sa relation, at taqaatu. Xam nga lislaam dalay jàngal ànd ak booloo, soppante, waaye Ahmed Lo nee na at taqaatu mooy bañante, dëdduwante, doguwante. Ñu ne ko ah, mu ne huwa mooy mazhabu jamii turuqiyin, mboolem tariqa yi, tariqa yépp, muy al tariqa al muridiya, al tariqa al tijaniya, al tariqa al qadiriya, maanaam jamiu turuqiyin, mboolem tariqa yi dañuy wax ne dangaa war a bañ jullit ñi, jullit ñi bokkul ci sa tariqa, danga leen a war a bañ, dangaa war a dagg sa relation ak ñoom. Huwa mazhabu jamii turuqiyin sawa, ñooyam, sarraxu bihi fi musannafatihim. Te loolu maanaam moo yemoo ñu maanaam ñu bind ko ci seeni téere, ci seeni téere. Léegi fii man benn laaj rek laa fi am, mooy na ma nu mu tuddati, waa ji may débaawal Touré, na ma indil benn téere si téere ak turuqiyin, mooy ñi nekk si tariqa yi, fun la waxee ne la wajaba at taqaatu ala jamii al muslimin xaarija tariqatihi, dafa war nga bañ, nga dagg sa relation ak jullit ñi bokkul ci sa tariqa. Na ma indil loolu. Waxoon naa la sànq si commencé, Ahmed Lo dana lépp lu may wax damay dem ñoom ci seeni téere. Léegi lii laa la laaj, indi ko ci téere. Amen seen Seexul Xadim moom dana wa kul fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillah walan yahida sawaun intama ilal jiraan. Wird yëpp, wird yëpp a baax. Cheikhul Xaaji Maalik ne at turuqu kulluha ila rahman, tariqa yëpp a baax. Léegi nag Ahmed Lo ne déedéet, ne demeewul noonu de. Léegi lii laa la laaj preuve ci gàttal daal, indil ma preuve li.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ok, léegi daba baal ma, balaa ngay kii del fàttale gars yi ñu tappate quoi balaa live bi di tëb, ngir Yàlla.
Falaa doon jëm nii sax kay, falaa doon jëm. Booy bàyyi lu ma bëgg a wax nga wax ko.
Maa ngi tuub, maa ngi tuub, baal ma wax.
Incha Allah. Gars yi, li waji laay taala, 248 personnes ñoo nekk, 250 sax du moins ñoo nekk ci panel bi. Li waji laay taala, ku ci nekk même bu tapoté un cas yomb na, gars yi waxtaane ko ngir Yàlla. Ku tapoté wul rek wahabiste nga, incha Allah. Léegi Touré, dégg nga li Xaadimu Qur'an wax, incha Allahu rabbi, damay bañ a far. Léegi nag maa ngi lay jox say 5 simili nga ñëw ci layal loolee nga xamante ne moom la wax ni docteur Ahmad Lo, incha Allah, moom la wax. Bisimilah Touré.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, summa salaatu wassalaam wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma baad. Benn bi mooy ñëwuma fi pour ni damay débat comme xëccoo, dama ñëw pour wax, leeral, ñuy déglu, xool lu jub ak lu jubul. Beneen bi mooy téere bu ñuy débat nii, wax yi ñu ci wax, est-ce que dëgg la wala du dëgg? Yaakaar naa ni borom téere bi, ku bindi téere bi, taxawuma fi tey pour ni man maay doon avocat am wala déet. Dañ ciy débat ci xam-xam comme borom, comme ni ñuy débatee ci téere yépp depuis borom xam-xam yi ba léegi, kenn ku ne di bind ni ciy débat. Alxuraan kese leen du débat ndax waxu Yàlla la. Borom téere bi, bu mu bindee téereem bii fee ci Medina, thèse magistère, Thèse bi bu mu paree, ñu ne ko am nga droit pour tabon ko mu génn. Waaw, jox ko luñ ko siy jox, ni ko am nga martab, am na si daraja lii, comme kuy def magistère, xam ngeen état bi ñu lay jox, jayid, jayid jiddan, mumtaz, maqbul ma sharafi taba, comme yooyu. Bu mu bindee téere bi, wax si yum si wax yëpp, lu tax ma doon wax Xaadim sànq di ko laaj ndax am na kuy juum wala am na ku du juum. Nit kenn matul. Docteur mii bind téereem mën na see juum, ni ki keneen tamit ku mënta nekk, nit ku mënta doon nga bind sa téere mën nga see juum. Benn téere moo dul am juumte, muy Alquranul Karim, muy waxu Yàlla subhanahu wa taala. Borom téere bi bu mu taalifee téere fam ba pare, daf ni sama téere bi de dina am ay njuumte, Yàlla kese moo bañ ni waxam du am ay njuumte, muy téere bi. Loolu laa bëggoon ñu leeral sànq. Léegi njuumte docteur yooyu génnee ko amul problème. Comme keneen tamit bu juumee, bu ñu ne dañuy génn, bu ay nit taxawee ni dañuy génnee ay njuumteem tamit, warul am problème, ndax nit nit kese la, ñëpp dañuy juum. Léegi nag lu mu juum wax ko, da nga koy d'accord, baax na. D'accordoo ko, nga gisee ko neneen, loolu la, falillahi alhamdu, yaag moom la. Bu si njëkk mooy téere bi bu mu ko bindee indi ko, ay wax am na si lu ne. Am ñu ne dafa saaga, am ñu ne dafa saaga suñuy sëriñ ak yooyu. Te yaakaar naa ñu si wax, seeni doom ñu ngi dund benn, seeni sët ñu ngi fiy dund ñaar, ñu leen gën a jege si mbokk deret wala leneen ñu ngi dund ñett. Est-ce que mos ngeen gis ñooñ dem porte plainte, ñu ne lu xew, ñu ne dañoo porte plainte kuñ naan Mouhammad Ahmad Lo, di mbokk si waa Touba, wala baayam sax yanu loon na sëñ Touba lii di gaalam bu muy tuxu, ñu ne dañoo porte plainte kooku? Ñu ne lu tax ñu plainte ko? Ñu ne dafa bind benn téere indi ko di saaga mag ñi yépp. Man de bu ma xàmmale ko 2006, 2007 su ma juumul laa commencé dégg téere bi ñu koy wax. Sama soxna lañ ko njëkk jox, mu indi jox ma téere bi, ma ñëw ni ko dencal foofu, naa ko liir. Mosuma dégg ñu porte plainte ko. Kooku ku bind téere boobu ñu ne dasee saaga tariixa suufi yépp, boroom xel yi laay waxal, dasee saaga Cheikh Omar Fouti, dasee saaga Mame Baye Niass, dasee saaga keneen ak keneen, tudd si tariixa murit, waaye ku laal ñeneen ñi laal nga tariixa murit, waaye tuddul leen si, waaye ku ko laal laal nga leen. Léegi kooku noonu saaga ñoo ñëpp, jugee ba Màkka, ñibbi si fii di Sénégal, dund 97 wala 98 wala 2000 sax, nañ jël 2000 ba 2026, kenn mosul kaa porte plainte ni dafa saaga suñuy maam bu mu nekkee Màkka wala Médina. Ñun ñi nekk bitim réew, ku si waxoon naka su dul noonu ñëw Sénégal, ñu def pétition tëj la. Kon téere boobu tey moom leen teg fii suñ kanam pour waxtaanee si lu si jub, nit ñi déglu ko, xool ndax lii dëgg la wala du dëgg. Lu si jubul ñu ne lii du dëgg moo ko wax du kat, duñ ko gëm. Waaye tey téere boobu lañ bëgg am yenn bunt yuñ si coppi. Lu tax na ma jël sama temps yëpp concentré ko fii, daf ma amal solo pour ñu ñuy déglu xam ni man nekkuma fi ni damay avocat wala déedéet. Man Ibadu Rahman la, Alquran ak sunna laay dund. Lépp lu waay wax lu dëppook Alquran ak sunna, moo xam koo mënta doon, ngay chien yi, ngay suufi, ngay waxaabis yi, tur bu bees la, du ma koy utiliser, Ibadu Rahman laay utiliser. Ngay tarixa boo mënta bokk, lépp loo wax bu dëppoo ak Alquran ak sunna dama koy gël. Yenn téere boroom xam-xam yu nekk Sénégal ak suñ mag ñi ñu fay wax Sénégal, seen téere yi jàng naa ko, si laa jàngee majalis ak yépp. Kon tey lu tax ñuy débat mooy kii lu mu si wax, est-ce que am na si yi ñuy dund ñun Sénégal réalité, am na si wala amul? Am na si, waaye dak taqlidul ama laay def. Amul si, kon dafa sos, loolu duñ ko gëm. Suñ koy porte plainte, ñu porte ko plainte. Kon loolu laa jël sama temps bi pour indi ko si téere bii ñu war a débat.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Touré. Ba macha Allah, barakallahu, wax ci am na solo. Maanaam ñun ñëpp dégg nañ ni ko waxee. Léegi nag dañuy joxaat, jarul commentaire, dañuy joxaat Xaadimu Quran incha Allah 5 minutes am, mu daal di duggaat ci yëf yi incha Allah.
Léegi moom wax na ba daaneel, liirul li may, maanaam li ma liir man sànq fi mu nekk nii, moom liiru ko. Man nag maanaam ay retaan sax moom a xaw a jàpp. Yow kay, maanaam point bi la ñuy débat kay, ay dafa saaga kilifa yeeg plainte, porte plainte ak dafa am magistère ak naari Màkka la jógeeg, yooyu yëpp waxuñ ko. Yaa ngi dégg? Maanaam yooyu du débat bi. Xam nga lan mooy débat bi? Mooy lii mu wax. Lan la wax? Alqawlu, wax, bi wujubi taqaatu'i, war gi mu war dogoo bañante, huwa mooy mazhabu, ngiiru, jamii turuqiyiina, mboolem tariqa yi, sawaa ñoo si yam. Tariqa yépp dañuy waral dogoo.
Sawaun sarraxu bihi fi musannafatihim, moo xam leeral nañ ko ci seeni téere, aw iktafu bi tatbiqihi tatbiqan amaliyan duna alxaaja ila tasrixi bihi qawlan, wala sax ñu jëfee ko jëfee bu leer nañ nga xam ne aajowoowul di ko leeral. Lii laa wax ni maanaa wérul, maanaam lii man li seen Xaliil Rahman di wax lii ay lee la lee amul benn téere, lii defi la defi, amul benn téere boo ma mën a indil bu ñu waxee ne taqaatoo dafa war. Waxuma la war sax, mais bal contraire bi ngay fekk ci téere yi, contraire bi nga fay fekk. Bu dee jëfee gi après léegi dinaa la indil maanaa doxalin gu rafet gi nga xam ne sunu mag ñi radiyallahu taala anhum ajmain maanaam dañ ko doon doxalante ci ay doxalante ju rafet. Maam Cheikhul Xaaji Malik, Serigne Touba, ñoom ñaar dañoo bokk benn maam, dégg nga, bokkun tariqa, waaye dañ doon jëflante ñoom ñaar jëflante bu rafet, di bindante ay xasida. Cheikhul Xaaji Malik di bind ci Serigne Touba xasida, Serigne Touba di bind ci Cheikhul Xaaji Malik xasida. Noonu nga koy jëlee. Maanaam kon jëfee gi moom dañ koo jëfee, loolu amut. Dañ koo bind ci seeni téere, loolu amul. Léegi ñu dem ci téere yi ñu xool ndax buñ demee ci téere yi dañuy gis ne tariqa yi dañuy digle nga dagg sa relation ak jullit ñi. Lii mooy Jawahirul Maani, Jawahirul Maani, yaa ngi dégg? Lii mooy Jawahirul Maani. Soo demee ci page 372 ci tabo bi ma yor, wa rabi achara, fukkeelu sart tariqa bi ak ñeent, maanaam 14e sart bi mooy adamu ñàkk wuquu ay tàbbi almuqaataa dogoo. Ahmed Lo ne na maanaam at taqaatu, maanaam wujubu taqaatu si taqdis, maanaam dogoo moom dafa war si tariqa yëpp. Nga ñëw si maanaam sart tariqa Cheikh Sidi Ahmad Tidiane, ñu ne 14e sart bi mooy adamu ñàkk wuquu'il muqaataati, tàbbik dogoo baynahu diggante moom taalibe Tidiane bi, wa bayna jamiil xalqi ak diggante mboole mbindeef yi. Waxuma la jullit ñi de, mais yéeféer yi sax doo dogoo ak ñoom, doo tongoo ak ñoom. Yéeféer yi laa la wax de, doo tongoo ak ñoom, doo tongoo ak ñoom, da ngay jëflante ak ñoom jëflante bu rafet. Kon lii si sa tariqa la adamu wuquci almuqaataati baynahu wa bayna jamii alxalqi wala siyama baynahu wa bayna ixwaanihi fi tariqati, rawatina ñi nga xam ne ñoom nga bokkal yoon. Yaa ngi dégg? Léegi nag mu lay wax qaala radiyallahu anhu wa arda wa anna bi am fi risalati al ula min jawahir maani. Boo demee si risaala yi nga xam ne Cheikh Sidi Ahmad Tidiane Chérif moom moo ko bind ci risaala, maanaam risaala yi Cheikh Sidi Ahmad Tidiane bind, da ngay dem si risaala nga fekk wa sartu al muxaafadatu ala salawaati fi l jamaati, dafa bokk sart bi sàmmanteeg julli juróom sa mbooloo, wal umuri sariya ak mbiri sariya. Wa iyaakum wa libaasi xullati al aman min makrillahi, maa ngi leen a maytanikuloo ngeen di sol yérey wóolu pexe Yàlla fi zunubi si bàkkaar yi, fa innaha aynul halaaki, ndax loolu mooy jëmmi alkande. Waaye nag lii laa si soxla woon mooy wa tarkul muqaataati maa jamii al xalqi, ak bàyyi ak dogoo ànd ak mboolem mbindeef yi. Maanaam kon dafa bokk ci sa tariqa bi dal lay tere ngay dogoo ak jullit ñi, waxuma la jullit ñi mais yéeféeri sax dal lay tere ngay dogoo ak ñoom. Ahmed Lo ne déedéet, tariqa yépp seen mazhab seen ngir mooy dañ lay wax ne dangaa war a dogoo, dangaa war a dogoo. Kon indi naa la benn téere si li mu waxoon ci ginnaaw ne téere yi ñuy sukkandiku lay dellu.
Waaw.
Léegi yow ñun dem ci téere yi, bismillah.
Merci beaucoup Xaadimu Qur'aan. Wax dëgg Yàlla ñi si tamit ñi nga xam ne mbir yaa ngi leer, ndax andi nga ñu téere taqdis tourné daal di andi lu dëppoog loolee mu wax ci Jawahirul Maani bu Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Touré, dégg nga li Xaadimu Qur'aan wax. Léegi nag yow dañ lay jox say 5 minutes, yow it nga daal di andi nag loolee noonee mu ko defee. Boo ko mënee defee noonee nga daal di koy defee noonee rek, incha Allah. Touré, bismillah.
Bismillah. Ami Barham, maa ngi lay ziar bu baax di la kii. Macha Allah, Xaadim indi na ay téere wax, macha Allah. Nee na kii di Docteur Lo bu muy bindi teesam bi dafa wax ni képp koo xam ne tarixa tiijaan nga nekk wala suufi, da nga war a dog yeneen tarixa yépp. Loolu docteur Lo wax na fu mu ko jëlee wala waxul ko, si loolu laay ñëw. Ndax loolu am na si seeni wax wala amul si loolu laay ñëw. Ngeen déglu ko bu baax a baax. Fu may njëkkee mooy boo demee Cheikh Ahmed Tidiane Cherif rahimahu taala wa askanahu jannatul firdaws. Cheikh Tidiane Cherif rahimahullah, yal na ko Yàlla yërëm te xaaral ko aljana, moo wax ni dafa gis yenente bi yaqazatan laa manaama, dafa gis yenente bi jahran, yenente bi taxaw mu taxaw, jahran la ko gis. Yenente bi jox ko tariqa Tidiane, joxul ko Ababacar, joxul ko Ousmane, joxul ko Ali, ñu ko gënoon jege bañ jóge fi, ñu toog ay 1000 ans, yenente bi ñëw ba Maroc wala ba Algérie dajeek Cheikh jahratan, yenente bee ñëw jox ko lii di tariqa Tidiane. Bu mu ko koy jox nag, daf ko joxaale lii di ay sur ay charte. Sart yooyu daf see bokk mooy lan? Waruñ dem ziyaare ji benn waliyu ku dut waliyu boo xam ne ci tariqa Tidiane la bokk. Lii may wax dama lay indil référence yi, nga dem xooli ko. Su ngeen ko jëfee baax na, bu ngeen ko jëfewul tamit waxu Cheikh la. Waaw, ay taalibeem ñoo ko wax, ñu bind ko. Ma liiral la nii, mu ne kii warada fi jawahir, fi kitaab jawahiril maani wa bulughul amani fi faydi seydi Abil Abbas Tijaani rahimahullah li Cheikh Aliyin Harazimi alladi yuqadu umdatan fi tariqa. Kii dañ kaa jàppee ab keno, Aliyin Harazimi dañ ko jàppee ab pays keno si lan tariqa Tijaan bii nii. Lu mu wax si Cheikh la ko jëlee, mooy luñ naan naar bu ndaw bi lu mu nettali si bu mag bi la ko déggee. Mu ne anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam, lii après ngeen indil ma si leeral, qaala li Cheikh Ahmad Tidiane fil yaqaza la manaam. Yenente bi mu ne Ali mi nee na Cheikh Ahmad Tidiane moo ne ko yenente bi nee la gis jahratan. Après ngeen wax ma loolu tamit, maa ngi la koy laaj Xaadim, nga indil ma leeral ba ma mën ko gis sama bopp. Yenente bu faatu ñëwaat jahratan ay siècle siècle ba ñëw si Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu wala rahimahullah, jahratan la ñëw jox ko wird salaatul fatih. Ah, bu nga ko joxee nag lool, mu jox ko si ay suruut. Suruut yooyu laa lay tuddal. Lii boo demee si jawahirul maani, comme lu ma doon sànq, tabon mën nga yor tabu boo xam du si nekk, waaye tabon daarul fikr, waa daarul fikr seen tabon juzul awwal safha 89, boo fa demee di nga ko fa fekk. Man lépp lu may la wax làmb daj la, damay denc samay arme. Wujubul iltizam, wujubul iltizam dafa war si ku jël tarixa tiijaan bi nga sax si lan, si tarixa bi kese, wa tarku xayruha, nga bàyyi leneen lu dul tarixa bi. Loolu tamit daf see bokk. Boo demee ba si safha bi 89 ba 92, mu ngi fay leeral suruudi. Mu ne daf see bokk nga dagg bépp ziyaar boo xam ne da nga koy def ku bokkul tarixa bi si awliya, di fa sàkku ji ñaan si moom wala di fa sàkku ji baraka si moom. Ku nekk si tarixa bi doy na la, doy na la si, waroo kaa dem xooli si beneen tarixa bu bokkul tarixa tiijaan. Kon loolu moo ko wax. Ma dóoraat beneen bi lu des ci une minute yi. Makaanatul ashaabu turuq, loolu tamit mu ngi si fu ma la wax ba tey, si Cheikh Ahmed Tidiane moo ko wax, Alin Harazimi, te seen taalibe yu mag yi la, mënoo leen ko si génnee, moo wax loolu. Léegi man gëm naa ko wala gëw ma ko, loolu amul problème. Yéen ñu ko gëm wala gëmoo leen ko, si yéen la. Seen punkal bi moo ko wax ni képp ku jël tarixa Tidiane waroo ziyaare ci keneen di fa sàkk si moom ñaan wala taxarrub wala leneen. Loolu moo ko wax. Ma ñëw feneen, Cheikh Omar Fouti Taal, sama maam ju baax jooj, radiyallahu taala anhu aw rahimahullah, moo doon wax ni at Tidiane waqad xakaa Fuuti yu an cheikhihi at Tidiane. Lii boo demee si docteur Lo moo indi bii si téeram bu mu ko fu mu ko fu mu wax la affaire bi nekk mooy ar rimaax. Boo demee rimaax juzul awwal 180, xaw ma tabu bu nga yor mu ngi si wala dañ kaa tabuwaat beneen daar, waaye 180 di nga ko fa fekk. Cheikh Omar Fouti moo wax ni képp koo xam ne ziyaara awliya xayra Tijaani huwa dañ kaa tere. Anna nabia sallallahu alayhi wa sallam baada an ata tijaani tariqa qaala lahu la minhu l maxluq.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Touré.
Waaw, su ma ñëwaatee, xaar ma noté ko.
Jërëjëf Touré, waaw, noté ko. Léegi nag dama xamatul ndax débat bi ci taqdis la ñuy waxtaane Wala dañoo ba génn ci taqdis léegi dugg ci jawahir, wala dugg ci beneen téere boo xamante ne ci loolee la ñuy débat. Moo tax ci sama njëlbeen wax ma ni leen bu ñu hors sujet débat bi, nañ leen ko maanaam ci taqdis la ñuy débat, ci boobu léegi moom la nit ñi toog di xaar. Kon donc nañ wax ci mbindum taqdis, ñu xool ci ban téere lañ koy layale. Du dëgg? Jàpp naa ni loolu moo nekkoon débat bi. Bu fekkente ne dañoo bëgg dugg ci beneen it, incha Allah ñun moom duñ ay kii, xam nañ li nekk jawaahir, xam nañ li nekk ci yeneen ci, waaye daal jàpp naa ni débat bi moo nekkoon ñu wax ci taqdis lan moo ci ne, incha Allah rabbi. Léegi nag bisimilah, xaadimul Quran, naa la joxaat say 5 minutes rek. Lii de day na waar lool.
Aywa, léegi xam nga luy problème bi mooy point bi ñu tegoon ne moom la ñu waxtaane, mooy xaama ma génn waat taqdis ñu xool. Wal qawlu bi wujubi taqaatu'i huwa madhabu jamii turuqiyiina. Yaa ngi dégg, comprendre nga? Maanaam lii mooy point bi gisoo dama ko souligner. Maanaam wax ne war, xam nga wujub mooy lu war, mooy loo xam ne farata mooy loo xam ne soo ko deful da ngay am bàkkaar, loolu mooy wujub. Léegi nag war gi mu war, lan moo war? At taqaatu, dogonte, doguwante. Maanaam doguwante mooy bañante, tongoo ak yesa aju. Huwa mooy mazhabu jamii turuqiyina, mooy ngiiru mboolem tariqa yi. Xam nga jamii turuqiyin, kon débat bi du at tariqa at tijaaniya faqat, maanaam du tariqa tijaan kese. Mais boo xoolee sawaay, maanaam argument yi muy indi, daanaan la boo demee si Jawahirul Maani, te xoola maanaam Jawahirul Maani min al alifi ilal ya, amul fenn fu Ture li mu wax ni amul fenn fu mu am ci Jawahirul Maani. Warada fil Jawahiril Maani, maanaam warada fii Jawahiril Maani, loolu amul ci Jawahiril Maani. Ñëw na si Jawahirul Maani, mais Jawahirul Maani nan ngay jàngee ci biir Jawahirul Maani ñu naan la warada fii Jawahirul Maani? Loolu xel nangu na ko? Xel nangu ko. Kon gis nga, dëgg mooy nii may def nii. Touré, yow mi may waxtaanal nga def noonu. Bu fekkente ne dëgg la tax a jóg, mooy da ngay taal sa caméra, lii nga li ngay wax ne mu ngi ci Jawahirul Maani, nga indi ko, maanaam nga indi ko nit ñi teg ci seen bët. Alors que te nag bul fàtte waxtaan wi, maanaam point bi ñuy waxtaane mooy lii, mooy wujubu taqaatu, mooy dogoo dafa war si tariqa yëpp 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 yëpp, dogoo dafa war. Léegi ba tey li nga fi jot a lii rek yooyu indeegoo luy firndeel loola, muy benn. Ñaareel ba mooy dem ziyaare ji nit, dem ziyaare ji nit, maanaam toog dem ziyaare ji ku baax wala nga dem ziyaare ji ku mu mënti doon, nga bàyyi xel ne loolu du farata, maanaam loolu nekkul farata, nekkul loo xam ne dan naan la comme man tey su ma demul ziyaare ji Ahmed Lo damay am bàkkaar. Maanaam dem ziyaare ji Ahmed Lo amoo si bàkkaar, n'est-ce pas? Kon dem ziyaare ji Ahmed Lo ak ñàkk a dem ziyaare ji Ahmed Lo ñoo yem. Maanaam nekkul na dan naan la par la force da ngaa war a dem ziyaare. Maanaam thème bi du ziyaare, maanaam ziyaare ji ngay wax nii, loolu du li ñuy waxtaan man ak yow. Waxtaan wi mooy taqaato. Mais man mën naa bañ a dem ziyaare ji Ahmed Lo te noonew ma Ahmed Lo, bañu ma Ahmed Lo, dagguma sama relation ak Ahmed Lo, maa ngi dégganteeg moom, maa ngi jëflanteeg moom jëflante bu rafet, bal sax maa ngi bindanteeg moom. Xaw ma nag yaa ngi dégg. Kon foofu taqaatoo amu fa. Alors que sax yow li ngay wax nii sax da nga see xamul dara. Maanaam yow ziyaare bi ngay wax nii sax da ngay wax baatu maanaam ziyaare, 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 te yow ziyaare ji xamoo si dara. Léegi li nga doon wax sànq, xam nga indil naa la sànq si sartu tariqa bi adamu wuquu'il muqaataa, waxoo si dara, te loolu moo nekkoon thème bi. Mooy kee dane taqaatoo dafa war, mooy dogoo. Ahmed Lo loolu la wax, dafa war si tariqa yépp. Cheikh Ahmad Tidiane ne taalibe bi warta dogoog mbindeef yi, warta dogoog mbindeef yi. Xam nga loolu rek jeexaloon na wax. Léegi yow nga bàyyi li ñu doon wax, alors que nga ne dëgg la de, nga indiwaat beneen mawdo, mooy ziyaare, mooy ziyaare. Léegi gis nga nii ngay def, man ni may def nii noonu ngay def, da ngay taal sa caméra nga wane li ngay wax. Jawahirul Maani mu ngi nii, wa Bulughul Amaani. Xoola yow ziyaara bi nga doon wax noonu, xoola fii: wa salisuha anna qadimna awalan Anna cheikhana radiyallahu anhu, maanaam Cheikh Sidi Ahmed Tidiane Chérif wa arda wa anna bi, lam yuammimil mana, maanaam généralisé wul tere googu, li annahu, ngir naka moom Cheikh Tidiane, maa manaa, maanaam fii sax yaa fa dugg, mais damay leeral na li ngay wax nii wérul. Maa manaa, terewul, ahadan, kenn, min ahli tariqatihi, si waa tariqam, min attaallumi, ñuy sàkku xam-xam, min jamii al awliyaa yi, si mboolem waliyu yi, wal ulamaa yi, ak borom xam-xam yi, wala min xuduuri majalisihim, du caagane ñuy teew si seeni jotaay. Yow yaa fi wax léegi ne tariqa bi dañ naan la bul ziyaare waliyu, te loolu yaa ko déggut ziyaare boobu. Cheikh Ahmad Tidiane, maa ngi ci Jawahirul Maani, terewul kenn si muy teew ci jotaayu awliyaa yi ak boroom xam-xam yi, wala min istimaai mawaidihim wa kalaamihim, wala min attawaasuli. Maa ngi ñëwaat, mais gis nga dama bëgg.
Doyen, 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 noppi rek.
Waaw, mais del def li may def.
Tëjal rek, tëjal, tëjal.
Touré, bismillah, c'est 5 minutes ngi noonu.
Macha Allah. Lu may wax mooy man lépp lu ma la wax, dama la wan téere bi ak fuñ koy gëleeg yëpp, wax naa la ko ak numéro yi. Dem fa, tëjal sa micro, tëjal rek, da nga nax xale boobu di jooy. Tëjal, déglu ma rek. Dama la wax téere yeeg yëpp, wax la. Yaa ngi dégg? Boo jàngul wala nga bëgg lëntal ñu nekk dégg, buñ na awrada mooy rotal nañ ko ci téere boobu, loolu duñ ko bind ci téere bi. Comme tey mel ne la soo demee di nga fekk, soo demee boobu doo fekk ñu bind ko ci téere ba. Wax bu may bëgg wax, loolu la ñuy bind ci téere ba. Ñun ñuy dégluwante, ñu jàng ak ñu jàngul xam nañ suñ ne la awrada mooy rotal nañ fa. Waaye baatu awrada boobu ngay bëgg ñëw ni gi ngeen nit ñi, awrada binduñ ko fii ci téere bi. Gis ngeen awrada boobu muy wax, binduñ ko fii. Ñuy jàng, ñu xamul ñoo xamul loolu, waaye ñu am amaana ilmiya di déglu dinañ xam lu may wax. Xaaral ma njëkkee fu ma fu sama temps fu mu jeexee woon sànq. Boo demee ci Rimaax, xaw ma ban tabbu nga yor, boo demee ci Rimaax la docteur Ahmed Lo wax, nee na numéro 1 page 80, mu ne waqad xakaa, nettali neñ wala nettali na. Kan moo nettali? Al Fuuti, Cheikh Omar Fuuti moo nettali ci lan? Mu ne annal asla fii qawli bi wujubil imtinaa, mooy terewu. Man dégg nga sànq lu ma la wax ni dañ ni ziyaare ji awliya di fa sàkku si moom barek barka barek barka wala di sàkku si moom ñaan, dañ kaa tere nga bokk si tariix Tijaan. Waxul nga dem ziyaar nuyoo nii comme màggal Tuuba am nga dem comme yooyu, waaye dem fa mel ni da ngaa xeeb sa cheikh bu nga jokk si tariixa bi wala yooyu, loolu lañ la wax. Tariixa Tijaan da kaa tere. Te boo demee si sart yi nee nañ mu ngi sa lu ma la liiral, dofoo jinne jàpp la. Soo bëggee lëntal nit ñi dinañ déglu looy lëntal, waaye man moom ko loolu lëntal fii ngay fekk ma leeralaat ko, yaa xam. Mu ne la Cheikh Omar Fouti moo wax ci téereem boobu. Te sànq laaj naa la question da baax, fàttali woo ko, te bu doon man danga may fàttali question bi. Yaa Cheikh Ahmed Tidiane nee na yenente bu mu faatoo ay 1000 ans, yenente bi moo ñëw yaqazatan jahran la ñëw ni taxaw jahran jàkkaarloog moom ni ko maa ngi lay jox tariixa Tidiane bii nii ma lay jox wirde salaatu faati ak yu si aju yëpp, lii ma lay jox nag doy na la sëkk, doy na la. Taalibe moo ko nettali ku jàngee si moom, Aliyun Harazimi moo ne Cheikh nee na, Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu wa rahimahullah nee na yenente bi moo ñëw jahran si kanamam jox ko wirde bii nii, ñu ko bul jokk ci keneen. Da baax am nga loo wax sànq di lëntal ni est-ce que si taqdis kese lañ war a waxtaan. Mel na la si taqdis ak luy génn lu taqdis indi mu nekk si yeneen téere yi. Lépp lu ne docteur dakaa wax te du dëgg, man naa indi si yeneen téere yu mu nekk. Yeneen xool nag lu docteur wax fii ni yeneen ni kenn du ziyaare ji kenn si wàllu yu yàlla yi. Yow da nga lëntal waxu docteur, daf ni la tariixa tijaan nee nañ ziyaare ji si wàllu yu yàlla yi di fa sàkku ñaan wala di fa sàkku baraka, dañ koy tere si ku jël tariixa bi, dañ koy tere si ku jël tariixa bi, dañ koy tere si ku jël tariixa tijaan. Waaw, dañ ko siy tere ndax day mel ni da ngaa doyadal sa tariixa wala da ngaa doyadal sa cheikh. Waaye dem jàng wala dem ay màggal Tuuba comme yooyu nga bëgg jël loolu indi ko ni ñu ngi demalante, déedéet. Dégg nga lu leer luñ la wax. Mu ne Cheikh Omar Fouti moo wax si téereem buñ naan Rimaax, téereem buñ naan Rimaax numéro 1, téere bi ay mujallat la. Numéro 1 bi soo si demee page 80 nee na waqad xakaa Fuuti an Cheikh Tidiane anna al asla fi l qawl bi wujubil imtina, naka cëslaay si waxu tere boobu noonu an ziyaarati awliya, si ziyaara wàll yi xayru Tidiane yi, koo xam ne nekkul Tidiane, huwa lool anna nabia sallallahu alayhi wa sallam nee nañ cheikh moo Cheikh Ahmed Tidiane Serif radiallahu taala anhu wa rahimahullah moo ne baadama ata Tidiane yi, gannaaw bu ko yenente bi joxee tarixa Tidiane gii ba pare, xaala lahu, nee na yenente bi moo ko wax. Lii mu ngi si téere Cheikh Omar Fouti ar-Rima, du sama wax de, docteur dakaa indiwaat si téereem. Mu ne laa minhu lil maxluqi alayka min ashyaaqi turuq Fa ana waasitatuka wa mamdawka ala taxqiq. Nee na yenente bi bu mu ko joxee tarixa tijaan ba pare, daf ni ko bul xoolaat keneen, man doy naa la jokk, man doy naa la lépp. Fatruk an jamihi ma axasta min jamihi turuq, bàyyi lépp nga jàppoon si yeneen tarixa yi, bàyyi lépp. Wa qaala lahu ilzam hada tariqa, jàppal si tariqa bi, min ayri xalwin wala i'tizal, bu si loncun, bu si bàyyi, xatta tasilu maqaamaka alladi wuidta bihi wa anta ala xaalik, watruk anka jamii al awliya, na nga bàyyi mboolem awliya yi. Gis nga, mu ne yenente bi moo ko wax. Léegi laaj naa la ñaari question lii nii. Mu ne yenente bi moo ko wax Cheikh Tidiane, ci ban xadis lañ koy fekk? Ndax Cheikh docteur Lo dakaa indi si Jawahirul Maani, dakaa indi kon si Taqdis ni mu ngi si Rimaax. Yéen tamit seen beneen téere bu ma lay wax muy Jawahirul Maani, Alioune Harazimi bind ko, mu ngi fa page 89 ba 92 ji la fa wax. Nga laaj ma yenente bi fan la jàkkaarloog Cheikh jahratan jox ko wirde bi, nga indil ma ko tamit.
Jërëjëf, jërëjëf Touré, incha Allah, jërëjëf, barakallah fi, barakallah. Xaadim Quran, bismillah.
Ok, gis ngeen.
Da baax, gisatuma commentaire yi, dañ kaa
Tëjal sa micro, tëjal sa micro, tëjal sa
Gars yi ñoo tapatewul quoi, dama nekk di jot signalement.
Ok.
Ah ok, non, loolu laay laajte rek, ndax dama doon tontu commentaire di waxtaan si suuf, daa neex. Tapote leen waaye gars yi, tapote leen, ma mën a commentaire, ma mën a waxtaan si suuf.
Aywa, léegi sawaay lii la doon liir: waqad xaka al Fuuti an cheikhihi Tijjaani. Maanaam lii taqdis la, maanaam sawaay taqdis la doon liir. Moom kay moom ndax moom ni mu waroon def, wax dëgg fa Yàlla, mooy dem si Rimaax. Maanaam docteur Lo ni Cheikh Omar Fuuti yu nee na, ndax wax jooju di nga si dóor sa doom. Maanaam docteur Lo ne, déglu leen bu baax mbokk yi, docteur Lo nee na Cheikh Omar Fuuti yu Taal nee na Cheikh Ahmada Tidiane nee na. Maanaam yow li may xaar si yow sëñ bi mooy nga dem si Rimaax. Maanaam docteur Lo li mu wax nii ne mu ngi si Rimaax, nga dem si Rimaax si boppam, indil ma wax ji fu mu nekk. Loolu mooy benn bi. Ñaareel ba mooy laa minnata, nga liir na laa minhu, laa minhu. Yow kon liir mënoo ko. Yow lii nga tiimoon sànq di ko liir mooy waxu Ahmed Lo bi. Def nga si lu ëpp juróomi yàq, juróomi yàq yoo xam ne noté naa ko, mu ngi nii ma bind. Laa minhu nga wax, gars yi ñu ngi lay enregistré. Laa minnata nga ne laa minhu. Loolu mooy benn bi. Ñaareel ba mooy xolof yi, yow li ngay liir sax xamoo ko. Min ashyaaxi turuqi fa ana waasitatuka wa mumidduka, nga ne wa mamduka, wa mamduka, wa mamduka. Luy wa mamduka? Muy ñaari yàq. Yow kay lii moo tax nga bañ a taal caméra, ndax xam nga ne boo taalee caméra da nga yàq rek. Yow naka te yow qaala wala kasiiran xamoo ko. Beneen bi si desit mooy beneen bi ma noté, min xolof yi min xayri xalwatin. Yow nga liir min xayri xalwin, min xayri xalwin. Gars yi ñu ngi lay enregistré. Min xayri xalwin nga liir te alors que min xayri xalwatin, gis nga, yaa ngi gis. Naka noonu xatta tasila, xatta tasila, maanaam ila an tasila, xatta tasila, nga ne xatta tasilu, lu nga wax xatta tasilu, xatta tasila la ñuy wax, kenn doo xatta tasilu. Yëpp sa yàq la. Beneen bi nga ñëw fii na watruk jamia al awliya, maanaam watruk anka, anka ji liiroo ko. Kon yow li nga tiimoon sax nga xam ne yow ci taqdis nga sukkandiku, Ahmed Lo wax ko, yow mënoo koo liir. Yow xam nga lii mooy kawteef, mooy kéemtaan. Yow mënoo liir ba pare di weddi, mënoo liir ba pare di weddi, alors que li nga doon liir lii taqdis la. Taqdis lii maanaam wax la jum nettale, te loolu du débat bi. Maanaam Cheikh Ahmad Tidiane Chérif dafa gis Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yonent bi jox ko tariqa. Loolu nekkul débat bi. Xëy na beneen yoon mën nañ see débat, mais loolu du débat bi. Xam nga lan mooy débat bi? Mooy lii: wa ala raqmi min anna téléphone bi, maanaam waxtaan wi du Cheikh Ahmad Tidiane Chérif daa gis Yonent bi mu jox ko tariqa, loolu wér na, mais loolu du waxtaan wi. Loolu da nga koy jàppal beneen yoon boo bëggee ñu waxtaan te ndax Cheikh Ahmad Tidiane dafa gis Yonent bi wala gisut Yonent bi. Waxtaan wi mooy li Ahmed Lo nii wax. Ahmed Lo ni wal qawlu bi wujubi taqaatuci huwa madhabu jamici turuqiyin, maanaam waruk dagoo dogoo.
Mooy dagg sa relation, mooy ngiiru mboolem tariqa yi. Tariqa yi ñoo si yam, tariqa yëpp dañuy wax ne dangaa war a dogoo. Alors que ma gis Cheikh Sidi Hadji Malick radiallahu taala anhu wax ne at turuqu kulluha ila Rahman, mboolem tariqa yi si Yàlla la jëm. Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu wax ne fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillah walan yaxida, nga xam ne boo demee si ay bindam da ngay fekk muy wax ne jullit ñi dañoo war a doon benn. Dégg nga ko? Fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yaxida sawaun intama ila al jilaan aw intama li Ahmad Tijaani. Wax na xubbu jamii al awliyaai wajaba, bëgg mboolem walu yi dafa war. Wa kullu man aada al xiyaara xujiba, képp koo xam ne dafa noone, da bañ tànnee fi Yàlla yi, kooku des na ko yiir. Yaa ngi dégg? Des na ko yiir. Alors que Ahmed Lo wax lu wuuteeg lii sànq, indil naa la si Rimaax bu Cheikh Omar Foutiyou Tall. Dafa bokk ci sart tariqa bi, dañ lay wax ne waroo dagoo, maanaam adamul muqaataat, waroo dagoo baynahu, diggante ki jàpp tariqa bi, wa bayna jamiil xalq, ak diggante mboolem mbindeef yi. Léegi yow noonu ngay def. Sànq wax nga Rimaax, ana Rimaax bi? Léegi lii Rimaax la, lii mooy Rimaax. Maanaam Rimaax a ngi nii, Rimaax laa nekk nii. Boo ñëwee si Rimaax.
Xaarim, xam naa boo ñëwaatee Bi jeex na.
Temps jeex na, temps jeex na. Nii lay def rek.
Touré, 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 s'il vous plaît, yow tamit nag del tëj sa micro ba ñu jox la kàddu rek moo gën a.
Non, dama koy wax ndax day jeex nga taag ay 3 secondes, 4 secondes.
Yow jarul nga ko koy wax, am na modérateur bu fi ne dina ko wax incha Allah. Tëjal sa micro rek yow. Bisimilah, les 5 minutes a ngi noonu.
Waaw, macha Allah. Lu ma doon wax yow Xaadim, malhonnêteté dee ko feeñal. Beneen bi, su ma mënu woon liir, yaakaar naa ni moom buñ tijjee pour lire maag yow rek, wala ñu toog jàkkaarloo def débat bi si luxal arabiya, maag yow ñu jàkkaarloo def ko si luxal arabiya, soo dawul du ma daw. Loolu moom maa la ko assuré. Beneen bi, lu ngay wax naan loolu nekkul si débat bi, loolu si biir téere bi la nekk, di si téere taqdis bi ñuy débat, si loolu si la nekk, loolu si seen téere la nekk. Lu cheikh ni moo jàkkaarloo yenente bi moo ñëw sax si moom jaxratan jox ko wirde bi, ci seen téere la nekk ak fii. Lu tax nga si bañ débat te mu nekk si biir débat bi? Yow loolu arrangé wul nga ne fee la nekk. Léegi bu ma la waxee Rimah numéro 1 la nekk, 180, man nekkul maa lay tijjil, dama naan la lii fii la nekk, demal yaa koy xooleel sa bopp ak ñu ñuy déglu. Man nekkuma fi di défendre docteur wala di défendre keneen ak dañoo ñëw di waxtaan. Est-ce que lii si suñ fóotum biir néeg la wala du fóotum biir néeg? Si ñun la nekk wala nekku si ñun? Rawatina ñun jullit néeg ñëpp. Ndax képp koo xam ne dangaa jàpp wirde tariixa Tiijaan bi, nga dem di sàkku ji ñaan si beneen wàlliyu, tariixa bi dakaa tere wala terewul ko? Après laaj naa la lool, nga leeralal ma si. Képp koo xam ne wirde Tiijaan bi nga jàpp muy salaatul faatiha, nga dem di sàkku si beneen sëriñ, beneen wàlliyu, di dem di sàkku si moom ñaan, wala ngay dem di uuti si moom leneen lu yu mel noonu, tariixa bi dakaa tere wala terewul ko? Loolu laa lay wax fii. Kanta fii da ngaa juum ak fii fatka nga waroon wax, wax kasraak, loolu ay affaire élémentaire la. Ku amul loo débat mooy débat si yooyu, ay dit ki daa juum fii, lii daa waroon wax fii. Da ngay ñëw si débat bi carrément. Soo bëggee rey sa temps bi nag, su la neexee nga nekk si yooyu. Gis nga, ñun lépp lu ñuy wax dañ koy wax. Doomu aadama la Yàlla bindee juum. Sànq laaj naa la ngeen ne am képpay juum, kon loolu kañ su ma juumee amul problème. Su ma mënee liir wala mënumaa liir, ñuy jàkkaarloog man di xool samay TikTok, di dugg samay statut yooyu, xam nañ. Te boo la neexee débat bi lu si des ñu continuer ko bi luxal Arabi in am kana zalik sa naarif man yafirru incha Allah. Bu la neexee rek foo baate ma kii ba lu ma la wax léegi mooy yéen tarixa Tiijaan moo ne Cheikh Omar Fuutiyu moo ko indi, radiyallahu taala anhu aw rahimahullah, suñ maam jooju noonu na ko Yàlla fay. Moo wax ni yenente bi moo wax ni Cheikh bu ko yenente bi joxee wirde bi ba pare, def ni ko loolu doy na la. Docteur moo ko indi fii nii si té, moo ko indi taqdis. Bu mu ko indee taqdis ba pare, yamul si, waaye docteur def ni lii ma indi ni Cheikh Omar Fouti moo ko wax, bañ ñu naan diffamation wala yooyu, dem leen xooli téere Cheikh Omar Fouti buñ naan Rima, nga xool page 180. Xaw ma tabu bu nga yor mu ngi si wala nekku si, ndax sànq bu ñuy commencé wax naa la ko ni la tabu yaa ko wax sax ma firndewaat, ndax tabu yenn saa yi duñu wuute. Tabu yi mooy lan? Mool bi comme kay kii bi moo ko mool bee mool, kenn ku ne seeni foo yi dañuy wuute, waaye boo demee wër ko si Rimaax di nga ko gis. Loolu laa am lu ma lay wax foofu noonu. Mu ne yenente bi moo ñëw jaxaratan jox ko wérdi. Bu mu ko joxee wérdi ba pare, daf ne ko bàyyil nag, bul ziyaareeti kenn.
Ziyaara boobu nag waxuñ la comme dem màggal Tuubaa, def ni di fa sàkku ji ñaan wala di fa sàkku ji barke wëlis keneen awliya bu bokkul ci tarixa bi. Loolu kañ laa la laaj, boo ñëwaatee tontu si. Laaj naa la bii mu wax ni yenente bi moo ñëw si moom jaxaratan jox ko wirde bi. Boobu tamit laaj naa la ko sànq ba tey, maa ngi lay bamtul ñaari laaj yooyu, nga indil ma si ay dalil, nga indil ma si ay dalil pour ñuy déglu xam, ñu nekk si tarixa bi, nekk si suuf di déglu xam, ak ñu bëgg dugg si tarixa bi di déglu xam, xam naka la ko yenente bi ñëwee jaxaratan jóge fa ñëw. Ak docteur Lo lu mu ne Cheikh Omar Fouti moo ko wax, mu ngi si Rimaax. Bu nekkee nekkul si Rimaax, nga dem tijji ko ni nekkul si, ñun ñu dem xooliwaat beneen téere, suñ ko gisee ñëwaat fii indi ko. Kon loolu laa lay wax. Beneen bi mooy lu nga wax sànq ni kii nu mu tudd, terewuñ ko lii, kii moo ko wax, mu ne ko dañ, mu ne ko man mu ne Cheikh moo wax, Alioune Harazimi moo ko bind si Cheikh kii suñ maam ji indiwaat ko nii, moo ne yenente bi daf ni ko doy naa la, man kese doy naa la. Te loolu nag soo demee si surutu tiijaani di nga ko fa fekk, mooy lan? Tarku ziyaaratul awliya. Mu ne loolu mooy lan? Tere ziyaara wàlli yi. Faqad nuqi la, toxalee nañ al faqad nuqi la, toxalee nañ kan si kan lañ jëlee? Al Fuuti. Si kan? Cheikh Omar Fuuti lañ jëlee. Mu ne bu yenente bi waaw amara anna tariqatu yatruku ziyaratu awliya wa alamu anna kullu man zaada ahadu minhum. Waaw, képp tamit ku dem ziyaar keneen koo xam ne bokkul si tariqa Tiijaan, kooku rocci nañ la. Boobu bu ma foofu naa fa ñëw, kooku rocci nañ la, après naa fa ñëw. Boobu sax xaaral ma noté foofu, après naa fa ñëw. Waaw, ndax su ma fa bëggee débale sama kii day jeex. Kon leeralal ma ñaari question yooyu ma la laaj te nekk si Rimaax, nekk fii, kii indi ko, naka la ko yenente bi gisee ak bee. Tontu ma foofu gaaw.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Da baax, gaaw nga si man de.
Xaadim Quran, bismillah. Xaadim, yaa ngi fi?
Léegi Touré, ban page nga wax si Rimaax? Mais bu tuuti, ban page nga wax si Rimaax?
Nee na la boo demee si Rimaax 180.
180.
Waaw, xoolal foofu, liiral foofu.
Voilà. Xaaral ma génn Rimaax. Aywa, léegi si volume 1 bi wala volume 2 bi? Rimaax a ngi nii, n'est-ce pas? Rimaax Xizbi Rahim fi nuxuuri Xizbi Rajim li Seydi Omar ibn Saïd al Fouti al Tuuri al Kodawi. Ban volume?
Un la def feles, def 180, mooy kon numéro 1 bi.
180. Léegi bu dee téere bii ma yor, maanaam 180 page, 180 page, 180 page dafay amul. Léegi ban buntu la wax, ban buntu ci Rimaax?
Defalul la buntu.
Ban buntu
boo demee, déglu, defalul la buntu, def ne la boo demee safha 100 ëwal, def ne la 1 180. Waaw, loolu la la waxal.
Ok, léegi bam nee la boo demee, bam nee la boo demee, yow dem nga wala demoo?
Loolu bu ko lijjanti, man maa ngi ñëw, yow demal rek, du ma la wax samay.
Waaw, jërëjëf. Léegi tëjal sa
micro. Benn yat léegi te yëgoo.
Waaw. Léegi tëjal sa micro, tëjal sa micro. Aywa.
Yow bu ngay wax ni wax sànq ba tey.
Léegi moom day wax Waaw, tëjal sa micro, da ngay tëj sa micro comme yow, maanaam yow problème bi mooy yow Demoo si Rimaax.
Demal rek.
Dan na la boo demee, Ahmed Lo dana la Tëjal sa micro, tëjal sa micro, tëjal sa micro.
Demal rek, maa ngi ñëw.
Ahmed Lo dana la.
Waaw, da baax, da nga kaa joxaat temps bees nii, da baax, da ngaa joxe waat temps.
boo demee si Rimaax Waaw, sëñ bi, tëjal sa micro nag.
Non, da baax, daa joxe waat temps.
Sëñ bi, tëjal sa micro.
Man ma arrêté woon.
Non, da
Non, defal ndànk, dama koy arrêté waat sa xaar.
Non.
Léegi yow xam nga problème.
Xaar.
Yow nag da baax, loolu nag du débat bi ay di arrêté temps ak yooyu moom.
Xaar ma leer, non, attends.
Di arrêté temps ak yooyu amul problème.
Defal ndànk Touré, s'il vous plaît. Waaye tamit nag da nga koo laaj question, mu ubbi téere di la wëral.
Donc duggagul ci débat, moo tax ma arrêté temps wam. Incha Allahu rabbi, bu duggee ci débat ma jox ko. Nga waxaan nga kii ko am ngi noonu.
Xam nga problème bi mooy Touré dafa jàng taqdi. Ahmed Lo na ko boo demee si Rimaax en tant que kuy débat, nam waroon def, wax dëgg fa Yàlla, mooy dem si Rimaax. Te Touré fi mu nekk nii demul si Rimaax. Léegi man mi dem si Rimaax ba ibbil ko Rimaax, Ahmed Lo, wax naa la ko sànq, wax na la page ak yooyu noonu. Yow ni nga waroon a njëkk a def mooy dem si Rimaax ba pare. Yow yaa ngi débat te yow yoroo Rimaax. Yow fi mu nekk nii yoroo Rimaax, yoroo ko PDF, yoroo ko téere bi waraqiyan, yoroo ko. Te Rimaax a ngi nii. Man maanaam yow demoo si Rimaax, man dem naa si Rimaax, maa ngi tiim Rimaax. Léegi li ngay wax fan la ne? Nee ma mu ngi fii, ma ibbi ko, wala nga ne ma mu ngi si buntu sàngam, ma ibbi ko. Loolu mooy problème. Léegi Rimaax a ngi nii, lii Rimaax la, dégg nga ko. Boo ñëwee si Rimaax da ngay gis ñuy wax ni inna tawaasula fillaahi, maanaam jokkante te Yàlla tax, di jokkante, di jokkowante te Yàlla tax, wa fi rahimi, ak di maanaam si mbokk, mimma ajmaa al muslimuuna ala wujubihi, jullit ñëpp danoo daje si ne loolu lu war la. Yaa ngi dégg? Lii mooy tawaasul. Tawaasul mooy di jokkuwante, di jokkuwante. Jokkuwante bii jullit ñëpp danoo dëppoo ne loolu dafa war. Tawaasalu maanaam dee leen jokkalante, loolu ñàngaleem Yonent bi la alayhi salaatu salaam. Te lii laa la wax ne la dafa am ay preuve yu palpable yu si am, te mu ngi si téere yi, mu ngi ni Ahmed Lo contraire lii la wax. Ahmed Lo dane wujubu taqaato, maanaam doguwante mooy ñàkk a jokkuwante. Loolu moo nekkoon li ñuy waxtaan man ak yow. Maanaam ñun dañoo wax ne jokkante, di jokkuwante, di dem di ziyaarante te Yàlla tax, loolu kat dafa war. Jullit ñëpp dëppoo nañ waruk loolu. Wa taallum, ak di dem di sàkku ji xam-xam, wa istimaaul waazi, maa ngi si ni rima, di déglu ay waar waaraate, wa naxwihima, ak lu nduroog loolu, minal xayri, si ay yiw. Xola, wa cheikhuna si Amar Fuuti Taal mooy wax de, wa cheikhuna, sunu sëriñ Seydi Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, si Amar Fuuti Taal mooy wax, wa ardaahu wa anna bihi, ñu naa mu ne lam yanha, terewul, terewul, terewul ñan ahla tariqatihi, waa tariqaam, an cheyin mimma zukira, dara si lii ñu tudd. Lii ñu tudd mooy lan? At tawaasul fi llahi wa fi rahim, at taallum, istimaau lwaazi wa naxwihima min alxayri, lépp loo xam ne yiw la. Cheikh Omar Fuuti Taal nee na Cheikh Ahmad Tidiane terewu ko waa tariqaam, terewul dara sa loolu si waa tariqaam. Ko leer na. Léegi nag nga ñëwaat fii mu gën koo leeral, nga ñëwaat fii mu gën a leeral loolu. Mu gën koo leeral, li annahu ma manaa ahadan min ahli tariqati. Cheikh Omar Fuuti Taal mooy de, maa ngi si rima, terewul kenn si waa tariqam min altaallumi min jamii al awliyaai wal ulamaai wala min xuduri majalisihim, terewul leen ñuy sàkku xam-xam si wali yi yëpp ak boroom xam-xam yi, terewul leen itam ñuy teew si seeni jotaay. Te Ahmed Lo dane maanaam tariqa yëpp dañuy tere do, maanaam dañuy tere, dañuy waral ak dogoo, ak dogoo. Waa léegi ki naan la mën ngaa teew si jotaayu waliyu yi, kooku dina la digal ngay dogoo ak ñoom. Wala min istimaai mawaidihim wa kalaamihim, du caagane déglu seeni waar ak seeni wax, wala min attawaasuli fillahi, du caagane jokkuwante te Yàlla tax, wa fi rahim, jokkuwante si Yàlla ak si mbokk gi. Mu ne wa maa hada kullu fa nahnu walhamdulillahi maasira tariqa al ahmadiya al muhammadiya al ibrahimiya al tijaniya laa nunkiru, du nu weddi nag ala man ammama min assuyuuxi radiallahu taala anhum. Ki nga xam ne moom dafa généraliser, kooku duñ ko weddi, li annahum maa nahaw wa ma umiru wala wa ma amaru illa an iznin wa mushahada. Ndax ñoom kat duñ tere lu mooy ne la ñuy tere kat si ndigal lañu koy teree, la ñuy digal duñ ko digle lu dul ne sa ndigal lañ koy digalee, wa mushahada ak janoo. Kon lii dafa leer, li annahum, ngir naka ñoom awliyaa yi, ahlu sidqin, ñooñ dëggu lañ, wala yantiquuna illa bima yushahidun, te duñu wax lu mooy lanu janoog, wa yaxuzuuna an illahi taala wa an rasulihi sallallahu alayhi wa sallam, te dañuy jëlee si Yàlla, di jëlee si Yonent bi alayhi salaam al ahkam al xaasa, atte yi nga xam ne ay atte Yu jagle la lil xaasa, laa madxala fihi lil amma. Léegi li ma bëgg a wax mooy Ahmed Lo dane dogoo dafa war ñu dem si Rimah Cheikh Omar Fuutiyu Taal ne Cheikh Ahmed Tidiane dañu doon digal ñuy jokkuwante, di ànd, di ziyaarante te Yàlla tax.
Xaadimu Quran, bismillah. Léegi nabi, bu dee yaa ngi fi, Touré bu waxee ba pare ñu dugg ci ku ci nekk 10 minutes question réponse. Bu jeexee ñu soog a def sax ku nekk daal di jël commentaire, incha Allah. Nabi, bu dee loolu mën naa nekk.
Maa ngi tuub de, mais ay points yu bëri la woon. Defe naa bii leer na. Est-ce que duñ jàllaat après?
Eh.
Non.
Waaw, jox leen ma sama temps ma wax man.
Waa, defal ndànk Touré, defal ndànk, defal ndànk, defal ndànk, dinañ la jox. Maanaam dama bëggoon bu Touré waxee ni xam nga Khalilou Rahman, fu mu toll nii débat bi daanaka débat amul fu mu toll nii. Bu ñu waxantee dëgg rek te Yàlla tax.
Yow da ngay commentaire wala?
Waaw, non, xaaral Touré, xaaral, damay wax.
Non, Touré, Touré, xaaral, Touré, Touré, xaaral tuuti, Touré.
Dafa comme que ay points yu bëri la woon, nañ mën nañoo tëj bi jàll ci beneen point buñ ci juboo ñoom ñaar. Parce que defe naa yu mat trois points lañ tënkoon ñoom ñaar.
Non, c'est que waaw, c'est que trois points lañ tënkoon, mais boo seetloo débat bi jamono jii.
Waaw, sama 5 minutes du ngeen ma ko jox ma wax ba pare mu soog a équilibre, mu soog a.
Touré, xaaral, am lu ñuy waaw, waxal, waxal, jël sa 5 minutes, jëlal.
Waaw, jox ma sama 5 minutes. Moom moo njëkkoon wax, bu paree mu soog a équilibre. Ah, yow da baax, da ngay kii, waaye bu yàggee da ngay gaaw a gis sa bopp. Macha Allah, lëntal nga bëgg def rek. Waaw, lu ma doon wax, Xaadim, juum nga fi ay juum. Su ma neexoon topp la si naan la fii nii lii lañ ko war a maas, noté naa ko yow, waaye damaa xam ne kuy débat yenn saa yi sabqul lisaan day am, mën ngaa juum, sa làmmiñ mën na tarxiis, nga war a wax fata wax kasra. Tëjal, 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 tëjal. Affaire xale yooyu man du ma si nekk ay juum nga ak yooyu. Ku dem ba ñëw di débat ak yow, xam nga ne kooku am na capacité lu mu mën a débat ak yow, waaye yooyu du ma si dugg. Ay da ngaa juum si lii, Alxuraan kese la nit di juum ñu corriger ko si, wala xadis yenente bi nga juum si yenn saa yi ñu ne la noo ko waxee du noonu. Moo tax ñu ne boo waxee xadis nga ne aw kama qaala rasul sallallahu alayhi wasallam, comme nu ko yenente bi waxee, pour boo si juumee. Bu nekkee Alxuraan la nag, dañoo am droit corriger la, ndax waxu Yàlla la. Kon yooyu du ma si dugg. Beneen bi mooy yoroo PDF, téere yi maa ngi ko yor. Man seen saa yi damay bàyyi nga njëkkalante wax comme sànq bu may wuy téléphone, boo waxee ba pare ma ñëw kii la. Xaaral ma nëbb li Ibra Faati laa ko préparé denc kaye bi. Waaw, man mu ngi nii, nabi wonoon naa ko keroog. Lu nga doon wax yëpp yëpp maa ngi noté, maa ngi noté. Yaa ngi gis lu nga doon wax. Kon mbokk yi, man dama nekkul yaa may exister taalal caméra wala wax naa la bu ma waree taal caméra damay taal, su ma warul taal kenn mënumaa taalloo caméra. Maa ngi nii teg sama ordinateur comme yow di la noosee tàndarma.
Génne woo fi rimaax maanaam génne woo fi rimaax, rimaax laa na la amoo ko.
tàndarma Tëjal, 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 maa ngi ñëw rek, tëjal. Xale boobu di jooy léegi nga indiwaat sànq ay musique nga indi woon. Ragalal Yàlla mbokk, booy débat si waxu sëriñ si tedd si nii da nga war a sori musique yeeg yëpp. Waaw, ma lay noosee si tàndarma bi, noosee la si benn bi. Bismillah. Sama doom baay, sant Yàlla, maa ngi lay seen si suuf ngay aalu rek, macha Allah. Kon xaaral ma tëj caméra bi ñëw wax la. Kon bul wax ni te Juuf yorul lii, yorul lii. Man du ma débat te yoruma samay bagage. Beneen yoon, wala tax fu maa laysa laka bi ilm, bul wax loo amul xam-xam. Sama portable bi may wax ak yow, su ma ko tëjoon léegi, maa ngi si yor ah téere maam borom Tuubaa yi, Telegram lépp maa ngi ko si yor. Kàggu gi ñu may waxal fii xam ne luy kàggu gi, foofu laay dem di jàng yëpp, di déglu téere maam borom Tuubaa yi. Maa ngi yor Telegram waa kër seen Alaaji Malick, seen taalif yëpp maa ngi ko yor. Kon man lu may débat ak yow, débat moom pour gagner le débat, damay débat pour ñuy déglu xam naka la ñuy toppee suñ mag ñu baax ñi si xam-xam, si Alxuraan ak sunna. Loolu laay débat ak yow. Waaye kuy fanatique nag di telli telli mel ni Xalilu Rahman mii di TikTok bi di telli telli, ñooñ man maa la ñuy indi ba mu baax, yar leen, teg leen si tariixa Alxuraan ak sunna, comme suñ mag ñu baax ñi nuñ ko doon defee lu dëppook Alxuraan ak sunna. Kon man ñooñu laa yor di jubbanti fii nii. Kon ma laa la tàndal ma, incha Allah ma ñëw si yow. Kon téere yëpp a ngi nii, lu may wax yëpp daa am fu mu nekk. Ma ñëw si rimaax bu nga doon wax, mu ngi nii. Xaaral ma ci caméra bi léegi.
Yow loolu ana rimaax bi nga ne, ana rimaax bi? Yow kay taal sa caméra.
Tëjal, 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 tëjal. Naxal xale boobu. Ah yow, débat bi léegi mu jeex sax ndax da ngaa war a bambaane. Man lu may wax da baax, yaa ngi ree de. Man lu ma lay wax, làmb daj la, yaa ngi dégg. Daaru da baax yëpp dama leen bëgg jubbanti si tarixa bi, ñu xam nuñ siy nekkee. Mooy lu ma la wax mooy boo demee si Cheikh Omar Fouti Rima, wax naa la ko, mu ngi nii, ma lay koy indil. Mu ne la waa déglu, déglu, déglu waay. Doo déglu waa da baax, joxaat ma sama kii kurus, kurus ay dagg sa kurus yooyu amuñ njëriñ. Daf ni la hadha al masala tajidu fi fasli 21.
21 di nga ko fa fekk. Wa fi baadi taqsimaat.
Wallahi yoroo Rimaax, yoroo Rimaax.
Waa kii du déglu. Ah non, lii du yoon waaye da baax. Yéen a ngi seetaan man sànq muy tijjee ngeen ne noppi leen, noppi leen. Ins bi su ma ko commencé làpp muy tijji, te su doon man ñu ne noppi leen. Mu ne la boo demee 21 di nga ko fekk ci benn taxsimaat yi dafay wuute, dina doon lan 38 wa 29. Kon luñ doon wax sànq, soo demee si yenn kii, yenn téere, yenn tabon yi, mooy yenn imprimerie yu bees yeeg yu yàgg yi, numéro yi dañ siy wuute. Waaye lu ma la wax neen la mu ngi foofu si Rimaax, neen la si yooyu yëpp bu ancien beeg yëpp nga dem si Rimaax. Sama portable bi may waxtaan ak yow mu ngi foofu PDF. Te après bu débat bi jeexee naa ko capture écran yëpp yónnee ko nabi si TikTok am. Waaw, nga xam lu ma lay wax, man làmb daj la. Mu ne la ziyaratul awliya min gayri ahli tariqa bi niyati istimdaad aw tabarruk aw talabul xaaja. Loolu leen la tere si tariqa tijaan. Man loolu laa la wax. Lu tax ngeen tere lool mooy lan? Lan tabarruk, dem di ziyaare ji. Te ma askare sama des ta askare sama des aw talabul xaaja, wala ngay sàkku si moom ay xaajo, mooy ñaan wala yooyu. Tariqa tijaan dakaa tere. Nee na ku gël wirde bi waroo dem di waaye ay dem màggal Tuuba wala yooyu amu, waaye dem si beneen wàll yi di ko sàkku ñaan wala di ko sàkku tabarruk wala istimdaad, koog nee na dagg nga si wirde bi. Loolu Cheikh Omar Fouti moo ko wax si Rima arigato. Loolu Cheikh Omar Fouti moo ko wax si Rima. Ma wax la tabon yu mu nekk, nee na la 21 di nga ko fekk, 38 wa taasi. Neen la téere yi nuñ ko imprimé si jamono ji dañoo wuute, waaye soo ko wëree si bunt yi di nga ko fekk. Docteur Lo nag moom da kaa indi jamono 97, téere bu mu si yoroon wala fu mu ko gisee woon, moom la la wax ni la 1 la si page 180 wala yooyu. Kon man lii laa la wax, yaa ngi dégg. Beneen bi, laaj naa la ñaari question yu mu doon wax fii ni tarixa bi bu ñu ko koy jox jaxratan la ko yenente bi ñëw gis jaxratan. Indil ma si beneen bi. Beneen bi fu mu ne ku ziyaare lool dañ lay dagg, nga indil ma ko xadis wala yooyu. Nga ne ma loolu beneen débat la, te mu nekk si biir téere bii ngay wax taqdis, nekkaat si rimaax bii nii kii tegtaloo ñaar yooyu noonu, ah nga nekkaat si yooyu. Léegi feneen fu may ñëw mooy yaa ngi wax ni di lëntal ni ñu ngi dem di jàngi wala yooyu. Cheikh Omar Fouti yi dafa de wax foofu noonu mën nga dem jàngi ji ci keneen koo xam. Waaw, gis nga nu mu gaawee, gis te yéen a doon dagg samay parole, mu ngi ma doon dagg, gis nga nu nga gaawee.
Bi mu la daggee dama arrêté sa temps, joxaat la beneen temps.
Non, gisuma ko, damaa
ñëpp a koy gis. Voilà, dee koy faral di gis nag, sëriñ bi.
Sant Yàlla, nee na ay na dalil. Sant Yàlla, bu guddi naa ñëw sa beneen live bi, ay na dalil bi.
Ma yokkal la wala?
Sa temps jeex na, sa temps jeex na.
Léegi.
Sa temps jeex na.
Léegi xaaral.
Léegi maanaam xam nga yow wax nga ba
Nañ dem si fële, nañ dem si kii xale kii lu mu doon wax, nañ dem si kii lu mu doon wax, ndax heure bi Comme ni ñu ko waxee woon léegi mu
may ma tuuti. Touré, may ma tuuti.
Yaa ko waxoon léegi te sama jant ñëw na.
Waa, may ma tuuti,
sama deuxième jant, waaw.
May ma tuuti. Léegi Khalil Rahman, li laa doon expliquer sànq, maanaam mooy débat moo amul jamono jii nii. Bu ñu waxantee dëgg te Yàlla tax rek, débat amul, parce que Touré moom day théâtre fu mu toll nii, ay comédie la ay comédie show la.
Non, lu may wax moo arrangé wul. Nangoo leen ma tontu. Non, Yow da ngaa far ba pare bu ngay commencé nga ko wax.
defal ndànk.
Léegi da baax, yow comme que yaay modérateur bi. Touré nag xoola nag. Kiyal tuuti ngir Yàlla. Léegi comme que yaay modérateur bi
Yow xaaral sa cours, yow maa ngi ñëw si yow. Cours bu baax laa la denc.
Yaa maalikal mulk. Léegi comme que da baax yaay modérateur bi.
Am jami al wara dee ko continuer. Yaa maalikal mulk yaa jàll man irham jami al wara dee ko
Touré, xanaa mbott yi ngay lekk moo la def nii yow tamit.
Touré, attends aussi tamit, ça ne se fait pas.
Ah mais vraiment.
Nañu respecté aussi. Yaa ngi débat, yaa ngi am ay kàddu, ñu ngi lay jox sa temps. Mais gars yi aussi ñu participer, c'est mieux quoi, vraiment.
Vraiment.
Léegi man damaa gis ne
jàll ci beneen kii bi de. Beneen
voilà, comme que débat la, mën naa am li nga maanaam bu dee sujet bi moo nekkoon. Xaalim dafa wax ne docteur dane dafa war nga dogoo ak ku bokkul ci tarixa bi, waxul ne nga bañ a siyaare ji. Man maa ngi nii siyaare jiwuma Touré te dogowuma ak moom, siyaare jiwuma docteur te dogowuma ak moom. Dogoo mooy couper relation. Léegi moom loolu la waroon a indi débat bi, du ndax war na ñëw ziyaare istimdaad, maanaam di tëbbu wala ngay ti wala yooyu. Bu doon loolu mooy débat bi, Touré li ngay indi dina am sens, mais loolu du débat bi. Kon bunt bi peut-être bu ngeen amee ay questions, sëñ Daba waa Touré posé deux questions, Xaadim posé deux questions concernant sujet bi mooy dogoo, pas ay gis yónnent bi yàq zatan.
Non, fa yoon nekk, yow da ngay lëntal Xalil, xam naa la.
Bàyyi li ma yàqal fu ma teg fu ma nekk dafa baax.
Waaw Xoolal tamit nag bu dee da ngaa bëgg a waxtaan ci ndax yonent bi mën nañ koo gis yàqasatan, loolu beneen thème la.
Fu ma nekk dafa baax. Non non waxuma loolu. Non Non, loolu si téere bi la nekk.
Mën nga ko indi fii.
Xalil, bàyyi rek ñu continuer, bu ma yàqal.
Mais déedéet, lu ne ci téere bi lépp du débat bi. Débat bi mooy
Damaa yor su may noosee, damay noos, bu ma yàqal. Xalil, bàyyi rek.
Non, yow xam nga nag, xam nga yow dafa mel ni man moom damaa tayal ci débat ak yow, parce que man bu may débat damay yem ci sujet bi. Bu dee dañoo bëgg a waxtaanee ndax gis yonent bi yàqasatan mën naa ne.
Non, Xalil, bul dugg foofu, bul dugg foofu. Jàpp si nag, ah, tëjaatal sa micro, débat moo doon modéré.
Léegi waa léegi cible yi ñi ci suuf moom dinañ comprendre ndax am na ñuy def hors sujet wala ñëpp ñu ngi ci sujet bi. Mais kon bii buñ ko tëjee, defe naa ñetti point la woon, ñu àgg ci yeneen ñaari point yi. Damaa xamul ndax da ngeen di poser question ci sujet bi wala da ngeen koy tëj jàll ci beneen. Bu ko defee da baax yaa ngi nabi ngeen xool ba xam. Mais yow na da baax, bul commenter daal, bàyyi ñi ci suuf ñu
Débat day commentaire, day kii ba di commentaire, ah, di modérateur di commentaire yow.
Xam nañ li xew.
Non, Touré, yow c'est que problème mooy ñi ñoo la xamul rek, mais man dama laa xam moo tax quoi. Léegi Xalilul Rahman, yow bu fekkente ne Xaadimul Quran da ngeen a bëgg poser ay questions, ñu poser ay questions, après ñu jàll ci leneen. Bu fekkente ne da ngeen a bëgg ñu jàll directement ci beneen.
Waaw, léegi man benn question rek laa koy laaj. Li Ahmed Lo wax ne Cheikh Omar Foutiyou Tall moo ko wax, comme nee na yor na rimaax bi PDF, na ko capturer wa taaf maanaam taal ko ci caméra am rek. Loolu rek laay sàkku si moom. Nee na yor na rimaax PDF si portable am bi muy débaawee, may naa ko mu pause. Li Ahmed Lo wax ne Cheikh Omar Foutiyou Tall moo ko wax si rimaax, mu kii ko, mu capturer ko. Xam nga mën na koo capturer léegi def ko ci grand écran am mu jeex. Loolu rek laay sàkku si moom.
Touré, bismillah, ndax mën nga loolu noonu, Touré?
Ku tëj sama micro, loolu mooy sa question, n'est-ce pas?
Waaw, loolu mooy
Nee na ndax mën nga loolu wala mënoo ko?
Non, su ma paree naa ko defal nabi. Man kañ wax naa ko sànq, man kañ lu may wax dama koy def. Wan naa ko si téere yi, wan ko yii yëpp, nangul doyul ko. Wax naa ko fépp, doyul ko. Après naa ko kii. Léegi bàyyi man ma ñëw sama question.
Waaw léegi yow yow li nga doon wax noonu xataa Cheikh Omar Foutiyou Tall nangam ak nangam jooju Ahmed Lo wax.
Non, jeex na sa benn question Jeex na, bàyyil man ma ñëw, bàyyil man ma ñëw rek.
Waaw, non, defal li ma la wax ba pare. Léegi yow demal rimaax bi nga yor nii. Léegi yow may naa la nga dem nga dugg si rimaax bi, nga liir li Ahmed Lo wax fi mu nekk, nga capturer ko.
Da baax Yaakaar naa question bi jeex na de.
ñëw Envoyé ko nag.
Loolu la laajte, loolu la laajte, ma wan la ko.
Xaadim, xaar, maanaam Touré, yow boo bàyyee
Lu ma la wax mu ngi nii, xoolal téere bi, boo demee rima mu ngi nii, mu indil la lii. Ku jàng xam na maraañaa ngi nii.
Touré.
Lii Ahmed Lo ko wax, maanaam rimaax 180, Ahmed Lo ko wax.
Touré.
Waa déglu ma.
Lii Waaw.
Waa déglu ma. Waa déglu, déglul rek, déglul. Man dama laa indil, yow yaay dem xooli sa bopp ak yeneen. Du ma la dem di indiwaatal. Su ma indee rimaax ngeen ne ma damay indiwaat feneen. Képp kuy def débat danaa la téere bii ak bii la, demal wëri ko, ma jox la yeneen. Nii la, bii mu ngi nii, ma génnee sama ordinateur.
Waaw, yow doo ne man aw ma rimaax rek, aw ma rimaax mu yow.
Beneen a ngi nii. Portable bii ma yor, déggoo ma la wax, ku ma ko envoyé sax mu ngi si live bi, ku ma envoyé téere yëpp mu ngi si live mu ngi fii.
Léegi xaaral. Léegi defal ndànk. Touré, Touré.
Yow su ma génnee léegi sax dem Google wala feneen indi ko nga ne ma lii nga ne noonu.
Touré. Touré, xaaral. Touré waaw Touré, may ma tuuti. Touré, may ma tuuti. Touré, may ma tuuti. Touré, may ma tuuti. Maanaam May ma tuuti yow tamit nag, may ma tuuti ngir Yàlla.
Question bi jeex na.
Touré, xaw ñoo respecté tuuti te Yàlla tax. Maanaam Xaadim Quran li mu la laaj mooy parce que yow bu fekkete da nga bëgg a bàyyi ba débat bi jeex, ba ku nekk nekk ca la nga nekk, nga soog a capturer li ngay capturer, envoyé ko na bi, amul sens. Plus de 280 personnes ñoo ngi fii, li ñu soxla lenn.
Yow modérateur da ngaa bëgg jël débat bi.
Defal ndànk.
Kii foo ko jàpp moo baax, moo tax nga bëgg jël débat bi.
Waay.
Noppil ma ñëw samay question moo gën.
Touré, Touré, te Yàlla tax. Waaye Touré, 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 te Yàlla tax.
Noppil ma ñëw samay question. Chaque jour su ma ñëwee ak yéen nii ngeen may def. Lii kenn du sawar débat ak yéen. Bàyyil ma jël sama question.
Touré.
Bul commentaire Yow bàyyil ma jël sama kii, bul commentaire.
May ma ma wax. Commentaire ma, damay modéré. Maanaam problème mooy yow damay modéré li ma war a modéré, te fi ñu ko war a jaarale fa lañ koy jaarale nag. Neexul ba neexul, parce que yow je vois qu'on te respecte beaucoup, mais amul retour ci ñun quoi. Mooy li ñu soxla mooy yow waruloo xaar ba nabi fay kéem nga soog a capturer li ngay capturer, jox ko ko. Ay preuve lañ soxla, ay dalil lañ soxla, comme yow ni nga koy laajee ay dalil, moom mu koy wuti. Comprendre nga? Léegi de waxtaan bi mooy fi mu toll mooy yow lii nga xam te ne docteur Ahmad Lo wax na ko, yal na Yàlla jéggal koy bàkkaaram te yërëm ko, wax na ko te mu nekk ci rimaax, yow nga dëggal ko. Li mu soxla mooy nga dem ci rimaax andi ñu wax jooju nga xam ne docteur Ahmad Lo, yal na Yàlla yërëm ko te jéggal koy bàkkaaram, wax, mais pas li Ahmad Lo wax ci taqdis nga andi ko daal ñu koy tegal daal ne noo yow yaa demal sa bopp. Bi ko laajee sànq ci Jawahirul Maani.
Ins bi da ngay débat de. Bu ñu waxantee dëgg rek, yow ins bi da ngay
Defal ndànk. Bi ko laajee ci Jawahirul
da ngay débat.
Da ngay débat. Ah, lii du débat nabi àttal nag, kii mu ngi wax sànq ba tey di commentaire.
Da ngaa am respect ci modérateur bi daal, man damaa gis noonu.
Non, du respect. Yow sànq bu ngay tëj nee nga ko bàyyil commentaire, da nga modéré, loolu nga ko wax. Moom day continuer di modéré.
Moom dana la ma Xaadim, lim la laaj mooy ndax yow boo mën ngaa dem ci Rima nga capturer ko nga wan.
Léegi lu gën a yomb, nee naa léegi lu gën a yomb, léegi mënuma faa dem, nañ ma bàyyi ma jox samay question mu jeex.
Waaw kay, jeex na. Bu dee man kay damaa ko na nga koy yónnee na bi nga waxoon, waaye mënu léegi da baax, nee na mënu faa dem.
Non, Khalil Rahman, est-ce que doo eggale modérateur?
Kii non, lii kay xajuma ci.
Parce que kii moom wax dëgg Yàlla, Nabi, eggale modération bi quoi.
Muñ ko rek, muñ ko rek, da baax, da baax. Muñ ko rek, Yàlla baax na.
Ayo, bismillah, posez sa question.
Touré, laajal sa question Xaadim.
Xaadim, lu ma la doon wax, Cheikh Omar Fouti, suñ maam ju baax jooj, nee na bu Cheikh di gël, bu ko yenente bi di jox wérde bi, dafa ñëw jaxaratan wax ko ni ko da nga war a dog bépp turuq boo gëloon, ndax man doy naa la, maa lay tëbb. Fatluk an jami ma axasta min jamii turuq, bàyyi lépp lu nga gëloon ci tarixa yi. Te yenente bi jaxaratan la ñëw wax ko ko. Léegi loolu laa bëgg nga indil ma ci leeral. Waaw, beneen bi bu luy jeexee soo ma ci tontoo, nit ñi ngi déglu, suñ paree man du ma mën a continuer débat ci yeneen point yi, ndax gis naa ne am na si ñoo xam ne dañuy débat pour xam-xam, pour waxtaan, waaye ñoom dënn lañ koy gëlee. Ku gis ni may débat xam ne léger laa ko jàppee, jàppee wu ma ko ay dañuy débat pour bopp yu ubbeeku, ni ñuy déglu xam lu gën a wér di topp. Man ñu ma xam di ma suivre xam ne noonu lay débat. Ñeen ñi dañuy yaakaar ne damay mbalagol, noonu la. Débat pour waxtaan la, newuñ fi pour noonoo ak yooyu. Da ngay leeral sa pas-pas, nit ñi gën kaa gëm, topp ko. Kum doyul nga dem xooli beneen. Noonu lay débat. Waaw, ku metti nag maa ngi lay jéggalu si loolu, wax dëgg Yàlla, waaye man noonu lay débatee, waaw. Bismillah, leeral ñu ci loolu.
Luy sa question nga ne?
Mel na la Cheikh nee na, Cheikh Omar Fouti, suñ maam ju baax jooj, rahimahullah, nee na tarixa Tiijaan bi yenente bi moo ñëw jaxratan jox ko Cheikh. Bu mu ñëwee jaxratan jox ko ko, daf ne ko bàyyi lépp nga jàpp tarixa bi kese, man doy naa la, maay sa mumid, maay ku lay tëbb. Ñu jàng, ñu def tasawuf, xam nañ yooyu mooy maraati bi, tëbb ak yooyu. Léegi nga leeralal ma foofu.
Waaw, léegi yow li nga wax nii, tafal ma fi ko Cheikh Omar Foutiyou Tall wax, ma tontu la ci. Tafal ma fi ko Cheikh Omar Foutiyou Tall wax. Maanaam gëmaguma la fekk tafalagoo ma loolu.
Waaw, léegi baax na. Bëgguma nga gëm ma, dama bëggoon ñu ñuy déglu rek dégg xam. Man débat ma pour nga gëm ma wala kii, ndax indiwuma fi samay waxu bopp pour wax la nga gëm ko. Ay waxu nit laa fi indi ni lii lañ wax, téere yi ñu ko doon tudd maa ngi koy indi. Léegi bu ngeen demee si Rima.
Non, neewul la buñ demee, demaguñ, yow yaa dem.
Non, man maa war a wax, déglu ma rek, man maa war a wax.
Non, waroo wax dara. Maanaam li ma la laaj c'est simple, demal ci Rima nga taf li ngay wax ni nga indil ma ko.
Damay wax, waaw, bàyyil ma jox la ko léegi, bàyyil ma jox la ko, bàyyil.
Waaw, léegi tafal loolu, tafal loolu, tafal.
Yéen ñi ñuy déglu, yéen ñi ñuy déglu, bu ngeen demee si Rima fasl haadi
Waaw, ñi ñuy déglu demuñ, maanaam demuñ ci Rima, yow yaa dem. Léegi tafal ba nga demee la nga fa fekk kay, taf ko rek.
Waaw, léegi xam nga lan la. Léegi Nabi, closal débat bi, ñu def fee dibéer, nga jox ñu nekk si kaw, kenn ku nekk am lu mu wax. Man maa ngi
Non, des na beneen point, des na beneen point, ñetti point la woon, benn point.
Non, débat wu ma beneen point. Man Ibra Faty laay xaar. Bu boobaa suñu débat dina gën a mën a dal, ndax moom dalay jox temps après temps. Waaye yow nooy débat ak ñu lay modérel mooy loolu. Man damaa ñëw pour mbalak, waaye yéen da ngeen jëkkati xol bu fees. Man dama débat ak ndànk dal ak tee, waaye da nga ñuy débat xët-xët. Lii du débat. Doo dem télé, doo dem télé mukk di débat ak nit. Doo dem télé Doo dem télé mukk di débat ak nit.
Xam nga lan moo dul débat?
Doo dem télé di débat ak nit mu wax ba pare ngeen ne ko indi fooy bi ma xool wala demal wan ma ko. Lu mu lay jox, yow yaay noté pour dem xooli. Nekkul maa lay wax ba pare indi laatal la dalil. Yow yaay dem xooli si yooyu. Noonu la ñuy débat.
Waaw, léegi man dem naa xooli ko, dem naa xooli ko si Rima. Li nga wax ni gisuma ko si Rima.
Waaw, loolu si yow la. Boo ko si gisul si yow la. Waaye téere yi lu ma la wax, man dama la jox référence yu bëri ni la bu nekkul si tabon bii demal si tabon bee, bu nekkul si bii mu ngi si bee, jox la si trois ba quatre. Loolu yow la doy.
Waaw, léegi garaaw, léegi nañ jël beneen point bi ñu waxoon. Cheikh Ahmed Tidiane.
Non, yow débat wu ma ak yow si beneen point, débat wu ma ak yow si beneen point. Wax dëgg Yàlla da ngay mer.
Waaw, parce que Meru nag, yow mer, yow yaa yow, man dama mer.
ñu lay modèle dañuy mer.
Léegi
Léegi dem ci beneen point.
Xaadim Quran, xaaral, Xaadim Quran. Léegi Touré, léegi yow dañu la koo ñaan ngir Yàlla pour taalaat sa micro bañ pare, ngir Yàlla ak yonent bi, pour taalaat sa micro. Xaadim Quran, xam nga li kenn mënatu ci dara mooy débaawul ak yow ci leneen. Maanaam il faut ñu leeral nit ñi ne mer amul, c'est juste que Suñuy wax fulla, maanaam suñuy wax fulla ci loo xamante ne ni ci wàllum pas-pas la benn ak tuuma, nañ ko wax correctement te bañ cee dugal ay mbalak wala ay saboote wala ay nangam ak naam. Ñun ñëpp ay nit lañ, suñ paree dañuy nekkaat ci suñuy activité. Ñi war a déggante téléphone, ñu déggante téléphone, waxtaan mu jeex. Mais il faut que ñu respectante, joxante cër, jox cër ñi nga xam ne ñoo nekk ci suuf di ñu déglu, ñu wax ko fulla, temps bi jeex, ku nekk jàll ca la nga war a jàll. Mais bu fekkente ne ni da ngay wax dara andi ci akum saboote, wax dëgg Yàlla dafay xaw a nuru leneen. Te lii débat la, te débat liñ ci xam mooy man da baax su ma nee kat Cheikh na Ahmad Tidiane wax na nangam ci Jawaahirul Maani ci yoon, man damaa war a am téere bi benn, am volume bi, xam ko ba pare, xam ci ban page la ne directement. Suñ ma laajee, damaa war a dem ca loolee taf ko nag. Wax dëgg Yàlla, ñëpp xam ne man mii lii ma wax lii moo am. Loolu mooy débat. Bu fekkente ne wàllum télé la aussi. Non, Ousmane Fall, commentaire ma, damay kii rek, damay continuer kii.
Non, yow kañ da ngay commentaire, ñi si déglu ñëpp xam ne da ngay commentaire saa waay. Yow si man da ngay jublu. Lii neex na, lii comme guerre.
Léegi Touré.
Yàlla, comme guerre.
Touré, léegi maanaam xam nga mbir mi, affaire yi mbalak kii na loolu, ñun ñëpp dañuy farce di kii, mais tey dañuy waxtaane lu am solo loo xam ne nii bu dee dëgg la, docteur Lo li mu wax bu dee dëgg la, maanaam sëriñu sufiyanke yi dañoo digle loo xam ne nii l'islam da koo tere, parce que yonent bi moo ne al muslimu aqul muslim, jullit mbokkum jullit la. Léegi docteur Lo ne dafa war wujoobu taqaatu, loolu mooy dafa war nga dogoo. Dogoo mooy bul am benn relation, waxut bañ a ziyaare ji, te ziyaare bi ziyaare istimdaad, loolu ay charte la, al muslimuna ala shurutihim, loolu yoonu kenn nekku ci. Man sama sëriñ bu ne ma woon man ngaa dem ziyaare ji Touré, waaye waroo faa dem dafa sàkku barke, loolu bu ma ci dëppoo moom suñ charte la. Loolu du débat bi. Débat bi mooy bu ne ma sama sëriñ bu ne ma nag da ngay dogoog Touré, bu ko woowati, bu mu la dégg, bu ko dégg, bul waxateeg moom, bu mu waxateeg yow, loola lislaam da koo tere. Te loola lu docteur lu wax ne dafa war ci tariixa yépp ñu dogoo. Nee na suñ sëriñ si ñoo ko bind ci seeni téere, ñuy xaar nga indi ko, nga yem yow dèjà ci tariixa tijaan, te ñu moom turux yëpp la wax, waxu tariixa tijaan, daa wax ne dañuy dogoo. Dèjà loolu rek, xaw ma da ngaa singale, xaw ma da ngaa mënta dem feneen, xaw ma nu mu demee noonu. Ñaareel bi ngay wax waxi ziyaare tamit, loolu ñëpp ñi ci suuf xam nañ ne yow kon da ngaa génn Maodo bi li nga waroon a def.
Lii moo tax mel na yow damay soxla débat maag yow kese. Yow da ngay lëntal. Booy téere raa bi, bàyyil nu ngay lëntal, bàyyil nu ngay lëntal. Yaa dàq lëntal.
Su ma la waxee dara, danga naan ma fii lañ ko wax, waaye doo dem ci maanaam taqdis.
Ah, d'accord naa si loolu. Gis nga, man damay d'accord si loolu. Waa Ibra Faat, dama lay laaj, waa léegi dama lay laaj, yow boo ma laajee lenn fan lañ ko wax, mel ne la fii lañ ko wax, jox la lépp. Léegi est-ce que man damay dem di la ko tijjilaat foofu?
Doo yow waroo wax ne man dooma ixaala ab téere, da nga may ubbil téere bi, liiral ma comme ni la Xaadim di def. Bi mu waxee ne la sëriñ, waaw, may ma tuuti, bi mu la waxee ne la lii docteur loo wax wérut, parce que li lu koy weddi man ci tariixa bi, daa dem ubbil la Jawaahirul Mahaani. Mënoon na laa ixaala Jawaahirul Mahaani ne la demal xool buntu nangam ak
Non, man dama kaa wax ni ko lii nga wax docteur moo ko wax, seen téere yi la nekk, mu ngi nii, yéenay dem xooli, bu fa nekkul ngeen ñëw ni nekku fa. Bu demee
mooy lan? Yéenay dem xooli mooy lan? Yow kay ginnaaw gëm nga ko bay défendre.
Maa lay wax ba pare dem tijjiwaatal la.
Maanaam kon yow da ngaa gëm docteur Lo taqliidul
Waaw, déglu ma, déglu ma rek, déglu ma, déglu ma. Yow doo ñëw, yow déglu ma, yow doo ñëw ni ma boo de tijjee sa
yow commentaire sax doo may nit ki mu commentaire, loolu sa problème. Man débat wu ma ak yow.
Non, es bi waxtaan, waaw, débat ak yow.
Commentaire mën naa bañ a ànd ak yow, su ma paree nga dajji li may wax, mais calme-toi.
Waxal, yow naa la dajji comme Aboubacar ni muy def la chaque si loolu.
Voilà, léegi fii liñ fi waxtaanee lu rëy la, dafa aju ci ay pas-pas, ay sëriñ ki taalibe, ak lu ñuy digal seeni taalibe ak lu ñu leen du digal. Loolu du ay fo. Boo ko bëggee foye, yaa ngi foye loo xam ne ni du ay fo. Am ku bind magistère am, master am, ay nit corriger ko ba jox ko ci ab lijaasa bu rëy, tal foofa loona fa la wax ne warteef la ci bépp tariixa, waxut tariixa tijaan. Dèjà yow kon nga yem ci tariixa tijaan, kon yow xamoo maanaam dëgg dëgg sujet bi. Muy wax waxi dogoo, ngay wax waxi bañ a ziyaare ji.
Xoola ñaar yi ni niñ bañ a wuute. Ziyaare moom comme neex bañ a ziyaare ji, man maa ngi ni ziyaare wu ma kenn. Est-ce que daa tax ma dogoo kenn? Lii lañ bëggoon nga indi ci lu koy firndeel, wala boo joxee nit ne ko ci référence bii, buñ demee fekk ko fa. Waaye moom mii nee na la boo ko indee ma dagg sama kurus. Yow man gis naa nga photocopie li nga def ba photocopier Taqdisul Asxaas, parce que loolu nga yor ay copie la. Mënoon nga ko def ba photocopier Rimaax. Man boo bëggee ma yónnee la Rimaax, maa ngi jàkkaarloog moom nii yor 335 pages bi ma ci yor, te dama koo télécharger rek. Boo duggee ci Google bi mën nga koo am PDF. Soo bëggee ma taal sama caméra léegi wan la ko, mbind mu rafet. Gis nga mu ngi nii, man ma yor lii. Lii moo am solo. Rimaax jafewut, da nga koy génne nga liir ko, li docteur la wax nga mën koo layal. Mënoo ko nga ne man pare wu ma pour débat bi, mais man damaa gis ne pare woo pour débat bi te ma ngi nii Rimaax.
Jeex na, sa commentaire jeex na, may ma ñëw. Commentaire nga da baax, commentaire na ma ñëw. Léegi mën nga maa may ma ñëw.
Man pare wu ma woon di.
Waaw, continuer, xaw ma kañ ngay pare série raa bi.
Léegi ma daaneel kon bu dee suñ Xaadim wàcc na, maanaam bu ñëwee de manière comme que nee na pare na débat bi, moom dootu continuer ci yeneen point yi. Yeneen point yi gënoon a garaaw sax, parce que yooyu day cité nommément tuumaal, cité nommément tuumaal. Moo tax Xaadim ca page 19 ci téere bi fi muy tàmbalee, docteur ne li méthode bi gën.
Ana Xaadim, daa daw?
Non, mën naa am kii, am na koy defaat demande, xool leen ba xam moom la am de.
Daa daw wala?
Yow maanaam fi mu ne nii débat bi yow ay comédie nga ko jàppee te nit ñi dañoo sérieux.
Xam ne damaa sérieux si lu may wax. Yéen a fi nekk di kii rek.
Man leer na ma ne yow téere bi dese nga ko maîtriser lool. Mën naa am nag paraphrase nga ko, mais daa bokk ci ni ñuy liiree téere, ngay dem ci maanaam référence yi mu lay jox, te docteur da lay jox référence. Yenn saa yi sax du la jox référence, day sàcc mbindum jàmbur, maanaam plagier ko te du wax ne foofu.
bi Commentaire rek yow kii
Kii lii sama compte soxna la, dégg nga Khalil.
Ah ndeysaan, soxna bi.
Sama Téléphone bee moo fay.
Dindil photo bi fii. Dindi photo bi fii, eh xaraam.
Compte bébé Xaadim ma ngi noonu, abonné leen ci.
xaraam. Dindi photo bi fii. Eh waaw, dindi photo bi, dindi photo bi fii waay.
Waaw,
Yow buñ fontoo yow.
Léegi waaw, même ma commentaire 2 minutes rek, maa bëgg a daaneel jox saa ñoom bàyyi.
Dindi photo bi fii Xaadim waay, ah. Daaru da baax yi nii dañoo
Léegi xoola daa am lu ma bëgg a wane tuuti ci taqdis. Taqdis day plagier, danaa day jël mbindum maanaam waxi jàmm.
Ibra Faat xoolal Débat bi jeex na, yaa ngi ñëw sànq ba tey, sànq ba tey.
Waaw, damay commentaire nii, waxuma la yow sa pare naa sa bos.
Laay da ngay lëntal sa commentaire day gudd. Yow tëggu ko débat maag yow nga doy nga doyloo ci lu nga wax.
Yow fi mu ne nii bu dee nii ngay débat kay, xalaatuma débat di perdre sama temps.
Da ngay lëntal ngaa ñëw pour
Maanaam di wax ah ngay wax dee. Léegi xoola, waaw, même ma commentaire lii, bu dee lëntal la nga leeral ko après, mën ngaa def vidéo wala yooyu.
Waaw, Commentaire.
Docteur, yenn saa yi day jël waxi jàmbur te du cité, loolu la ñuy wax plagiat. Yenn saa yi mu ci biir bay na xaw sey ni maanaam diggante entre parenthèse wala entre guillemets yi mu changé wax, te loolu moom crime la moom. Yor naa fi benn exemple fii, defe naa ci ana sama taqdis bi sax. Boo demee ci page, est-ce que jàppati naa page ba waay? Am na lu xaara ma kii ko, defe naa capturé naa ko fii, ma génn ko.
Mais kii Touré.
Yéen kañ
Touré, deuxième point bi, kañ lañ ciy débat, kañ lañ ciy débat, Touré?
Kenn ku ne.
Asalaamaaleykum.
Ibra Faati gëlee fee, kay gëlee fii. Deuxième point bi kañ jëlee ñu ciy débat, ndax yéen dañuy ñëw pour waxtaan waaye da nga ñuy Waaw.
Ñëwaat naa, dama ko doon génne. Par exemple.
Mooy loolu.
May ma tuuti loolu rek. Xoola, boo demee ci Taqdisul Asxaas, page 357, page 357 ci volume 1 bi, gis ngeen dafa jët toxal ay wax yoo xam ne ni Saxiit Xawaa moo ko wax ci tarbiyatuna ruux ya, ab téeréem la. Mu ne yaqulu Saxiit Xawaa waxat zakara xibaaratan man laa cheikha lahu fa cheikhuhu cheytaanu. Nee na lii la kii wax. Wa hiya ibaratun tunqalu an gayri waxidin min kibaari suufiya. Déglu leen, nee na lii benn ibaara la, maanaam waxin la woo xam ne dañ koo jëlee ci lu dul benn, maanaam lu bëri, an gayri waxidin min kibaari suufiya, te lii du dëgg. Xoole ci lii bay na xaw sey ni la ko def.
Ibra Faati bi débat kii yow Touré, yow da ngaa ñëw pour débat.
Maanaam Damay commentaire Waaw, xoole nag ko Touré, bu dee mënumaa may nañ ko wàcce nag tamit nag, lii lan la Touré?
Yow Xaadim Quran, non. Non, du wàccee. Xaar, waa xaaral ma wax la benn seconde, benn seconde laa lay wax. Yow man seetlu naa saa yu ma jàppee Xaadimu Quran ba saaf ko ba mu wow koŋ, Yow yaay ñëw fëlee feneen ñëw. Wóor na Yàlla, saa yu ma ko saafee ba mu wow, yaay fëlee feneen ñëw.
Yow noo saafee?
Moo taxoon mene la bàyyil débat bi maak Ibra Faty.
Maanaam noo saafee Xaadim?
Léegi xaaral. Léegi xaaral, xaaral.
Non, du loolu.
Maanaam Touré, sànq bu léegi maa ngi leen déglu, mais li fi jaar sànq du débat, du dara, vraiment, pour être honnête, parce que gisuma fi dara lu sérieux venant de ta part, pour être honnête.
Waaw.
Parce que lii wàllum pas-pas la, te comme yow apte nga pour jéem a waxtaan ci loolu, je pense que peut-être Non, man Garaawul, man garaawul, amul problème.
Ñu bokk teen ñooy laxasoo goj, ñu bokk teen ñooy laxasoo.
Loolu
Kullu xisbin bimaa ladayhim farihun.
Vas-y, kon leen.
Xoola, waaw, may ñu tuuti nag ngir jëm Yàlla. Mu ne Saxiit Xawaa dafa wax daa di ubbi bay na xaw say ni entre bi jéeme boo ko defee li ngay dugal lépp waxi kooka la, maanaam textuellement doo ci changer dara. Loolu la ñuy wax citation. Booy cité, ubbi lii nii, lii ñëw entre guillemets, boo ko ubbee la ngay dugal foofa du say waxati boobu ka nga wax ne moo ko wax. Saxiit Xawaa mi moo koy wax. Mu ne waxa zakara ibarata man laa cheikha lahu fa cheikhu cheytaanu. Dégg nga, daa di ubbi waat wa hiya ibaratun tunqalu an gayri wahidin. Jàpp leen li nee na ñu bëree ko wax ci borom xam-xam yu mag yi sufiyanke yi. Te boo demee ca téere ba danaa la kenn nit moo ko wax. Xam nga bu waxee kenn nit danaa la waaye lu kenn nit dañ naan
Yaa ngi lire commentaire, nee nañ da ngay sot de. Commentaire nee nañ da ngay sot. Yaa ngi koy lire.
Yaa ngi dégg.
Passé yaa ngi lire commentaire.
Dañ koy Wax, xam nga yow yaa am jot di wax waxi ñeneen. Man sama fulla mooy lu may wax nit du ma kii. Dégg nga loolu, damay wax man ci docteur Lo laay wax, waxuma ci sa débat bi. Maanaam ni muy def ci téereem bi, te lii ku ko ci jox master, yow université boobu dañ kaa war a tëj. Loolu di université bu compétente.
Waaw, léegi doom bàyyi.
Ndax Xibaara bi dañ koo jëlee ci ñu bëri an xëyri waahidin. Jàpp leen loolu, nee na ci kurut kenn ci magi sufiyanke yi. Maa ngi leen di yóbbu ca téereb Saxiit Xawaa ba, tarbiyatuna ruux ya, yor naa ko fii, tarbiyatuna ma ngi nii. Xool leen téere bi mooy tarbiyatuna ar ruux ya, Saxiit Xawaa moo ko bind. Mi mu wax boo ca demee page 180, defe naa 17 ca la ko wax. Ma ngi nii: man laa cheikha lahu fa cheikhu seytaan wa hiya ibaratun tunqalu an ahadi, waxut xëyri waahidin, kenn ci kenn lañ ko jëlee, kibaari suufiya. Léegi nit ki ne man lii ci kenn nit laa ko jëlee, yow nga dem ci sa téere ne da koo jëlee ci ñu bëree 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 bëri. Loolu wor la, ndax ki mënta dem ci téere bi yow moo tax ma ne la ba la waxatee dara, ba la joxee référence, demal ca kam wax nga xool ba xam loola la wax, parce que docteur Lo day dem changer waxi jàmbur, te lii du benn yoon la ko def. Waxal na ne imaam Ahmad dafa indi ñaari riwaaya, benn bi di saxal tawasul, benn bi di dàq tawasul, te billaahi amut ñaari riwaaya yu dàq. Benn riwaaya am ci imaam Ahmad buy saxal tawasul, beneen bu koy dàq amut. Mu jéñ ko Ibnu Taymiya, boo demee Ibnu Taymiya waxul loolu. Loolu yu ma la ci mën a indil du jeex, waaye yow mi nga xam ne dañ lay wax dara rek nga gëmbu tëxlu te demoo ca, yaa tooñ sa bopp. Moo tax tey ji gàcce gi dal la nga naan saaf naa kenn, yow yaa saaf sa bopp. Asalaamaaleykum, na keneen jël.
Non, man maa war a gël kañ dabaa wax na pare nga gël ko wax pare. Léegi du ngeen ma jox droit d'auteur, jox la, bàyyi leen man ma wax man tamit. Ah, nga Ibra Faty dafa mel ni yow da ngaa bëggoon ñëw jël débat bi comme nu ma la doon wax bee passé, ndax saa yu ma débat ak Xaadim ba débat bi tàng jër bee passé, da ngaa ñëw ni non lii lii wala ma gël ko léegi. Man la yow boo bëggee jàppal sa bés. Yow.
Léegi comme yaa ngi enregistré, léegi nañ tëgg débat bi. Xalilu Rahman, ngir Yàlla, comme mu ngi koy enregistré actuellement, est-ce que du ngeen débat mu jeex? Parce que gis naa.
Non, débat bi dañ koy jàpp beneen jour, dañ koy jàpp beneen jour.
Kon jarul enregistré kon.
Ankañ damay enregistré kañ, ndax yéen tamit da ngeen enregistré. Yow su ma la laajee live yenn saa yi doo ma ko jox nabi.
Live bi mu ngi YouTube, boo demee ci page Irada live bi fi daw yëpp, boo demee ci page Irada TV, boo ko bindee YouTube, live bi intégralité lépp a ngi fa.
Non, man yoruma page am, dewuma fa ko.
Waa léegi bindal Irada TV.
Non, Irada kañ xam naa ko, maag moom dañuy waxtaan yenn saa yi ci panelu Mouhamed.
Exactly.
Xaw ma woon ne am na page YouTube. Waaw, bàyyil sama temps ma wax, Ibra Faty, bàyyil sama temps ma wax.
Garaaw, joxaat ko temps da baax bal joxaat ko.
Waaw, joxaat leen ma temps ma wax, incha Allah. Da baax moom nee na daf may wàccee.
Ngir Yàlla, bu kenn taal micro mu ngeen bàyyi ko mu wax ba pare, incha Allah. Ko ñaan rek.
Incha Allah dina ma arrangé. Léegi man bu may ñëw di débat, ñëwuma fi pour xuloo, dënn yi di jukk wala ñenn di ci gis seen bopp wala yooyu. Damaa ñëw pour ñu débat, wax lu nekk ci téere yi, téere bu ma liir, Ak lii ñu bind ci téere, fan mooy référence yi, pour ñu dem xooli ko, dem xooli référence yi. Ku dem xooli référence yi gis ko fa, fay laal xam soo ko fa gisul nga dem xooli feneen, wala nga taal sa vidéo ni gisuma ko fi, def say appel vidéo, def say vidéo, dugal sa page comme ni ngeen ko baaxoo di def. Ah, léegi bu kenn ñëwee jógee fee ni day commentaire, daanaka moom débat lay defaat, day wax ba doyal, ñu joxaat ko yeneen 5 minutes mu commencé waxaat. Xam nga loolu moom mooy bëgg naa débat ak diw sàngam waaye ñemewuma ko. Waaw, damay xaar ba kenn tijji débat ma soog a ñëw wiiri wiiri si. Te yow ñu ngi la dajalal kaye bu mat sëkk pour débat ak yow. Léegi lii ma wax ni Cheikh Omar Fouti moo ko wax si Ar-Rimah, da ngay dem nga liiri téere bi. Wax naa leen téere yi fu mu nekk kañ. Ah, fasl 21, boo fa demee di nga ko fa fekk. 38, su nekkee fekkoo ko foofu, nee nañ la tabon yi, damay fàtt imprimé yi, imprimante yi, mooy téere yuy imprimé dañuy juum yenn saa yi, wala faux yi duñ bokk. Téere yuy imprimé, faux yi duñ bokk. Ñu ne la demal si téere yooyu, ma wax la ko, jox la si ñetti référence, ni la demal si yooyu. Léegi man maa yo dem di wëri ñetti référence yooyu. Mbokk yi, ñun débat wuñ pour xuloo, pour ay dënn jug, dañuy débat pour xool ndax lii ñu wax am na wala amul. Beneen bi mooy mu ne Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu aw rahimahullah nee na yenente bi moo ñëw jahratan jox ko wérd tarixa Tidiane bi. Loolu laaj naa ko ci question, tontuwul ma. Bu mu ko joxee ba pare, def ni ko bàyyi lépp loo jàppoon, fa ana mu middu ko, man maay ku lay tëbb. Loolu mbokk ñesee ni xam nañ ko, wala ñu nekk tarix suuf, man maa lay tëbb. Waaw, fa ana mu middu ko, bàyyi lépp loo jàppoon. Beneen bi, am na ku doon lëntal di wax ziyaar ak xatu. Buñ na xatu mooy nga bàyyi nit ki battan, doo ko jokk wala yooyu. Fii bu mu koy wax daf see wax xatu jamii turuq, mooy bul jàppaat beneen tariqa lu dul tariqa tiijaan bii, wirde salaatul faatiha, ndax man maa yenente bi, maa ñëw jaxaratan jox la ko. Ma laa ko laaj loolu fan lañ koy fekk, gëm naa ko wala gëwuma ko wala yooyu, dama kaa laaj fan lañ koy fekk pour ñuy déglu ci suuf xam lu muy wax, fan la nekk ci téere yi. Ma indil ko leneen lu ñu wax ci loolu. Léegi nag bu nekkee dafa am ñoo xam ne dañuy ñëw di commentaire ci suuf, wala ñu nekk ci kaw di modéré ba pare te bokk ci far fenn, waaye duñ ko mën a muñ. Loolu man teguma leen ko, débat kese la ñuy def. Dama fi jógee ba mer fi kenn wala noonoo fi kenn. Ku ma fi bëgg nuyu, dama lay envoyé message nuyu la. Ku ma gëj a dégg, buñ dajee ci panel bii, ma envoyé le message tooñ la. Kon man débat wu ma pour xuloo. Waaw, ku xamul débat, aadaabul xiwaar ak uslubul xiwaar, ku ko xamul kooku mooy nekk di xuloo. Beneen bi, doo dem ci télé mukk di débat ak nit, fekk ko mu toog, Cheikh Tidiane bi tey invité kii ak kële, ñuy débat, mu wax ko wala yii. Cheikh Tidiane bi tey ni ko sa référence fan la? Mu ne ko fii la. Cheikh Tidiane bi tey ni ko demal indiwaatal ma référence, demal tijjiwaat ko. Yéen ñi seetaan RDV fekk àjjuma wala yooyu, diineeg jamono, nit ki ni lii boo demee ci seen téere di nga ko fa fekk, wax lépp. Cheikh Tidiane Gueye bu muy raddu di indi docteur day wax téere, est-ce que ku koy kuy modéré dina ko demal tijji téere boobu indi ko? Doo dégg koog ni ko demal tijji téere boobu indi. Day noté, su demee xool yi, su ko fa gisee baax na, su ko fa gisul jokkoog moom ni ko lu nga waxoon kat gisuma ko fa wala yooyu. Kon noonu la ñuy débat. Waaye wax la boo demee téere sangam ak sangam, ngeen ma demal indiwaat téere bi. Xam nga ni loolu mooy lan? Maa la layal ba pare, yaay indiwaat. Ma indi téere bi, ngeen ma nekkul si bii wala nii la ko waxee. Loolu tàmm ngeen ko seeni wax, wala déggoo waxu awliyaaw yi, kalaamul awliyaa lasta tafhamu. Waaw, nu mu ko fa waxee du noonu. Kon man bu may ñëw di débat fii, débat ma fi pour xuloo, débat pour xeex. Maa ngi nuyu suñ baajooj nekkoon fi sànq, jantu dëgg. Saa yu ñëwoon dañ ko doon nuyu, de jóge na fi ba dem, kon ñu ngi koy nuyu. Beneen bi mooy débat lañ fi doon woote. Débat bi saa waay mënul kaa continuer, portable am fay na, mu dem jëli portable am soxnaam ñëw fii. Keneen ku bëgg ñëw jël débat boobu, duma débat ak yow si lii, damay jàpp beneen Maodo ñu indi ko. Man lu tax may yéeg si panel bii pour waxtaan la, yéeguma fi pour meronteeg kenn wala xuloo kenn. Bu doon loolu ma toog sama ruq di def samay vidéo TikTok di dugal. Dama fay ñëw pour ñuy waxtaan di sottante xam-xam. Su ma fi jugee am lu ma yóbbu, keneen bu fi jugee am lu mu yóbbu. Kon man noonu laay débatté, ñëw ma fi pour noonu. Moo tax commentaire u saaga yeeg yëpp duma ko faale. Maa ngi koy gis commentaire yu ma neex yu am xorom yi, yooyu laay waxtaan ak ñoo ñu waxtaan kafree. Loolu moo ñu indi ci panel yi. Ñëw fi pour xuloo, dañoo ñëw pour kenn ku ne waxtaan ak sa morom. Loo yaakaar ni dëgg la, mu gën la see leeral. Loo yaakaar ni du dëgg, nga wax ko ko ni ko nii si jaar ak teggin. Kon man noonu laay débatté, saagawuma, xastewuma, waxuma leneen. Samay farce nag noonu la ma Yàlla bindee su may débat, comme Khalil Rahman nu ngay débat di yan saa yi naan loolu ay meew la, loolu lu ginnaaw lee la. Kenn ku ne noonu la ko Yàlla bindee. Kon nag ñu xam ni débat bi noonu la. Su nekkee nii nag la fi nar a demee, dënn di fi jóge yooyu, ma séq ak ñëpp jàmm. Su ma ñëwatee fii nii kafree dem. Wasalaamaaleykum.
Jërëjëf.
Léegi jërëjëf waay, jërëjëf.
Nabi, jox ma 5 minutes.
Salaamaaleykum Dabakh.
Ceebu Ndar, aleykum salaam. Ceebu Ndar, xaaral, Ceebu Ndar, xaaral.
Dama la ko ñaan rek Dabakh, si barke sëñ Dabakh bi nga la tuddi. Damay xool si liggéey laa nekk.
Xaaral, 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 Ceebu Ndar. Yow tamit bu ñu ko defee nii rek day xaw a doy waar lool, parce que am na ñoo fekk te ñoom Hisnul Abraar boobu ba léegi mi ngi fi, taalul micro. Serigne Thiam mii nii, yaakaar naa Thiam la, Thiam la, Serigne Mbaye Thiam boobu ba léegi mi ngi fi, taalu micro, te ñoom ñëpp war nañoo jël kàddu. Man mii di wax ak yow war naa jël kàddu, Khalilou Rahman war naa jël kàddu. Donc bu ñu ko defee noonu de day xaw a nuru leneen. Li wa ci lay taala rek, xaaral tuuti, incha Allahu rabbi. Dimbali ma rek, fermer sa micro tuuti rek, après ñu jox la sa kii temps de parole. Léegi Nabi jox ma wala Khalilou Rahman, ku fi nekk rek jox ma 5 minutes wala 3 minutes rek, ma am lu ma xam nga tey. Voilà, jërëjëf. Meruñu fii, mer amu fi. Dañ doon waxtaan ci dal, waxtaan ci loo xamante ne nii pour xam-xam mën fee juddu. Mais dañoo seetlu ne dañoo perte suñu temps ñun ñëpp, muy Khalilou Rahman, muy Nabi, muy ñi fi nekk di déglu, muy Xaadimu Quran mi doon wax. Maanaam dañoo perte suñu temps ci zéro. Maa ngi waroon a dem ci sama poulailler bay defari ko, toog fii nii di modéré ci waxtaan woo xamante ne nii kenn jëleewul fi xam-xam. Kenn benn nit mooy taal caméra am leeral. Gis nga tey bu fekkoon te ne ni dañoo dem émission télé, wallahi la azimi, ak comportement bii nga yor Touré, maanaam bi nga doon waxee nii, débat bi du continuer ou bien on te fait quitter le plateau, dañ lay dàq. Parce que yow ci say wax tu ne respectes pas les gens. Bu ñu waxantee dëgg, maanaam yow dañuy waxtaan ci wax joo xamante ne ni yow xamuloo sax pas-pas moo doy waar. Ñuy waxtaanee tuuma ak pas-pas. Ahmad Lo bind ci téeréem ci taqdis, am ay kàddu yu xamante nii wax ji du maanaam du ma ne du dëgg sax, du dëgg. Ñu war koo leeral, yow nga jël wax jooju noonu jàppee ko mbalak. Loolu mooy respecté wooñu, meruñu. Yàlla mi ñu tim xam na ni amul kuy wérdu salaatal faati wala kuy nekk ci tariqa ci jëmi boppam ñu lay wax na ñun tàmm nañu ay wax yu ñaaw ci suñuy kilifa, wax dëgg Yàlla. Mais loolu amuñu ci muskila. Mais dafa rafet booy débat ak nit ki, coono ba muy daj di taal caméra am di la won, yow it au moins nga taal sa caméra won ko. Ci rimaax lañ la laaj, andi nga sa preuve, demal ci rimaax nga wax ne kat Cheikh Omar moo wax lii, teg ci sa baaraam ñu xam ni lii la. Mais boo ko bëggee defee débat wu mbalak saboote, su yàggee dafay jur leneen, te loolu jur leneen googu moom la ñuy bañ. Du dëgg, parce que lii du débat. Te bu fekkente ne ni débat bi yow ak débat ak yow moom nii lay continuer, man moom dootuma ko modérer, parce que lii du débat. Bi ci topp, yaa ngi wax ci Jawahirul Maani, nga ni Cheikh nee na ziyaaratul istimdaad nangam ak nangam ak nangam, mais loolu Yàllaa ko njëkk a bañ. Xam nga ziyaaratul istimdaad muy mel ni yow Xalilu Rahman nga ñëpp xam ne murid nga, maam Cheikh Ahmadou Bamba mooy sa kilifa, du dëgg? Nga ni ko fi ñuk ba pare dem ci moom, xamal ko ne yow yaay sama kilifa, wala bu du ma ko jëlee foofu, yow nga ñëw ci da baax ne ko da baax ne yow rek yaay sama xarit, yow rek laa am, yaay sama kilifa, su dul yow nangam ak nangam, ma jàpp loolee ñu fasante kóllëre. Loolu kóllëre la. Nga jóge fa dem ci Xisnul Abraar, wax ko même baat bi nga ma wax man, ne ko yaay sama kilifa, yow rek laa am nang. Mais loolu jikkoy lan la? Jikkoy naafeq la. Muzabzabina bayna zalik. Cheikh Ahmad Tidiane nag loolee lay bañ. Yow mi bokk ci tariqa murid sax, yow waruloo def ziyaaratul istimdaad ci beneen kilifa, maanaam dem ci moom ziyaaratu tëbb. Soo ko defee kay yaa ngi jaxasee ñaar ñoo xamante ne ni ña nga bokkee ca Yàlla. Cheikh nag daf laa xamal lii, boo ko déggee mooy yow mi nga xam ne jàpp nga ci maam borom Touba, jàppal ci moom te respecté beneen wàlliyu. Yow mi bokk ci tariqa Cheikh Ahmad Tidiane, yow jàppal ci tariqa bii te respecté beneen wàlliyu. Lii dong lay tekki, tekkiwul leneen, tekkiwul bul dem ci moom, tekkiwul bul ko de. Mais ñaan kay ñaan la. Boo mënee dem ci Xalilu Rahmaan ne ko ay tàllal ko sama loxo ne ko ah man de ñaanal ma Yàlla, mu ñaan. Cheikh terewut loolu, mais li muy bañ mooy yow taalibeem waroo am jikkoy naafiq, far fii far fee, te loolu Yàllaa ko njëkk a bañ. Waaw, loolu Yàllaa njëkk a bañ jikkoy naafiq, faroo fii faroo fee. Da ngay far fii, ñëpp xam ni fii nga far, nga nangul kee. Lii lay dëgg. Mais doo toog fii nii, wax dëgg Yàlla, war a andi Débat boo xamante ne dafa war a toog, nit ñi toog fii di la déglu, sëriñ bi ngay wax say waxi kasaw kasaw yi di mbalaga ka naan ay sama tàndarmaak sama nangam ak nangam ak fi la xari jaar di reetaan. Loolu respecté woon nit ñi. Fii nag kenn meru fi. Yàlla mi ñu tiim xam na ni wallahi azim, bu dee man da baax moo tax ngay wax, wallahi azim mi meru ma, ndax tàmm naa lii, mis naa ko te wax dëgg Yàlla awma ci benn problème. C'est parce que mënuloo wax ci Jawahirul Maani lu ma ca xamul, ndax sama sëriñ a ko wax, sama kilifaa ko wax, la ma ca xam xamoo ko, la ma ca jàng jàngoo ko ca. Au contraire, taqdis gi nga xamante ni daa til, mais suñu neexoon daal di jëli Albani mi nga xamante ne nee na nàmp cus dagan na, ndax di ci am dalil. Ah, moo fi wax de. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu jox keneen mu jël kàddu.
Salaam. Maanaam loolu nga wax ci wàllu mer gi, bala maa jox Sëñ Xaadim, il faut mu commentaire balaa Isno ñëw, ndax moom ci débat bi la nekk. Maanaam nit ñi dañoo am déception, mais meruñ, parce que dañ doon xaar débat argumentaire. Nga ne damay argumenté, lii mooy sama position ci waxi Xaadim ji, wér na wala wérut, li docteur loo wax, lii mooy référence bi mu joxe, boo demee nii nga ko fay fekkee. Yow boo nekkee ci te moom lépp da koo kale ci tarixa tijaan, te docteur Lo waxutoon waxi tarixa tijaan, daf ne dafa war dogoo ak mbooleem tarixa yi. Loolu dafa sax ci tarixa yépp, bàyyiwut benn tarixa, ba ci ñun murid yi. Li Sëñ Tuubaa wax ne wajaal jamihal muslimina turra lanaa axillaa. Sëñ Tuubaa moom moo ci gën a egg, moom defal jullit ñëpp ñu nekk suñuy xarit. Fanuk faa durra fala tuhaadu wala tuhaadu man raaytumul faahu yuxriju laa ilaha illallah. Xam ci koo dégg la mi ñu di génne laa ilaha illallah, bu ko def noonu, kooku dana dogo kenn. Wan najji nii wa jamihal muslimina ko. Waay waay, sëñ bi tamit, maanaam loolu dafa wérut. Lii nga waroon a wax, ñu jàll ci leneen. Yow ba ngay tàmbali naan nit dina juum, nit ñëpp dañoo defoon ne da nga naan ah lii de njuumte la sax, waaye ne fi naan war naa ziyaare kii ak waroo ziyaare kii, ba ci murid booy wérdul maquus, da ngay tëbb ci sëriñ bi, da ngay bala ngaa tàmbali da ngay def istimdaad ci Cheikh Ahmadou Bamba, jaar ci silsile bi la jox, daal di wérd sa wérd. Est-ce que loolu sañ nga koo def ci beneen sëriñ bu bokk? Loolu daa bokk nga dogoo ak da baax wala nga dogoo xaarimal xoraan parce que du murid. Yow lii lañ la doon laaj nga indi ko, ginnaaw mënoo ko indi tànk ñu jàll ci beneen point. Noonu point bi jafee, noonu la yeneen point jafee. Docteur da lay tuumaal, te boo demee ca wax ja contraire nga fay wax. Indi naa leen léegi benn mbir, benn nit wax ne ku amut sëriñ seytaane mooy sa sëriñ. Loolu mu ne ñu bëree ko wax, nga dem ca téere ba mu wax ne ñu bëree ko wax, kooku ne kenn nit a ko wax. Loolu lu mu doon? Da baax ne kenn nit nee na, yow man ma ñëw daan ne da baax nee na ñu bëri nee nañ, mais man maa fenal da baax nag sëñ bi nag. Lii la. Léegi nag Touré vraiment maa lii wane ne dafa manqué argument mooy yi mu doon wax naan man dama fee ñëw débat bi kii, yow mi ci suuf maa ngi lay nuyu, ah bu ngeen jàppee ne dama kii na ngeen ma ko jéggal, xam nga ne nangam ak nangam, ñun ñëpp ay loolu mooy lan sëñ bi di justifié wu, mel ni dañ laa tuumaal, mel ni dañ laa accusé. Lu ma bu dee nii ngay débat, man bu ma doon débat ak yow jooyal laay def bu jigi, parce que man li ma xam mooy su ma la waxee, soo ma waxee dara par force dag may indil fa mu nekk. Man su ma la waxee dara ba bala ma laa wax taalal naa la sama caméra ne la mu ngi nii, waaye wàcce ko askan wi. Wahabis kañ lay nekk gor? Booy débat nga indi téere, wahabis da lay sosal ba pare ne la demal seeti ko. Waaye loolu booy lan sëñ bi? Ñun nag Sofiyanke yi nag Yàlla natt nañu de. Ñun lañuy wax sa sëriñ nee na nangam, nga ne ko sama sëriñ waxul nangam, mu ne la wax nañ ko ci paas sangam. Maanaam moom fa mu jëlee fenn ya, kooko moo ne boo demee ci paas sangam moom mës faa dem, ne la demal foofa. Yow nga war a yëgër yëgëri waat dem fa. Boo demee fekkoo ko fa, nga ñëw ne ko fekkuma ko fa, mën naa la noo ci beneen taban la ne, maanaam ñi ko imprimé bokkut maison d'édition yi, ci beneen édition la nekk. Mais ko wax kay kon na ne ci taban sangam la nekk. Léegi addunay preuve lañ toll, addunay dalil. Nga naan ma débat ba ca RDV débat ba ca Cheikh Tidiane Bitèye, xam nga yii tamit mooy ay caaxaan. Léegi yow loo jëlee exemple ci débat buy am ci ay télé? Fii TikTok la, c'est instantané. Li ngay wax boo juumee juum nga, boo waxee dëgg wax nga dëgg, ci saase la, amut kii. Moo tax ay fii lii ngay tëkkaleeg ab télé, ñaari nit toog Kenn yorul dara, ku nekk di wax li na sa dënn, wala kii ay feuille lay yor comme feuille waajooja noona Mansour Samb ba mu dajee sëñ Abdoulaye Touré, Abdoulaye Sané. Wahabis moo amul ay dalil ci boppam ba pare mën a sosalaate. Loolu kese la. Léegi nag maa ngi tuubaat bu baax, xam naa foofu laay daaneelee. Léegi bu dee lii la, wax dëgg Yàlla, man moom sa safaru sawaruma débat ak yow, parce que man débat yi xawma ko. Xaadim dafa bëri yërmande lool, nga koy laaj ay gis yónnent bi rek. Sëñ bi, nan la ñuy débatee ci ku wax ne kii daa war nga naan diw gis na yónnent bi rek? Gis yónnent bi am masala la. Yónnent bi moo ne man raani fil manaami fa sa yaraani fil yaqzati. Ngeen weddi ko, ñun ñu gëm ko. Yónnent ne ku ma gént gis di nga ma gis te doo nelaw. Yéen kay gént leen yónnent bi, gisu leen yónnent bi, weddi ngeen ko, weddi ngeen xadis boobu, wala ngeen koy taawil di taawil wax yónnent bi, te yéen da ngeen a dàqoon mbirum taawil. Ñun kay ñoo leen war a laaj dalil ci li ngeen weddi, fa ngeen ko teg, parce que yónnent bi nee na man ku ma gént gis di nga ma gis te doo nelaw. Ñun loolu lañ doyloo. Ku ñëw di sixa di nit ku dëggu wax ñu ko, dañ koy gëm. Bu ngeen ko weddee seen problème la, mbirum weddee gëm kese la. Ah, loolu woon du woon débat bi. Ma ngi tubaat baax. Sëñ Xaadim, nga ñëw après Isnu Labraari ñëw après, ma tëb ñëpp jox ceebu ndar, parce que mu ngi doon kii ci suuf rek. Sëñ Xaadim, defal naa la 5 simili. Est-ce que ma ngi fi sax, Xaadim Alxuraan?
Waaw, xam naa Cheikh, kon si kanam incha Allah. Waaw, baax na, jërëjëf sëñ Khalil. Maa ngi la doon teewlu de, mais xam nga problème bi mooy booy waxtaan ak koo xam ne, xam nga moo tax ci commencement bi ma waxoon ko ne ko nanu fexe ba lépp lu ñuy wax rek ñu taf ko, parce que loolu tamit dafa am solo. Maa nañ fexe, parce que man débat nag moom, yaakaar naa bii est-ce que nekkul suñu ñetteelu débat, mais boo xoolee moom lu si bari day su Google bi lay dem rek bind yooyu noonu. Léegi li am solo nag mooy booy débat ak nit, damaa jàpp ne di waxtaan si taqdis Ahmed Lo da ciy joxe ay référence, te référence yooyu yu si bari moom ni mu koy déggee ak interprétation bi mu siy def, commentaire bi mu siy def, day wuuteeg boo demee sa téere cosaan ba na muy demee foofa. Loolu doy na ci preuve rek. Fi muy waxee naan Cheikh Ahmad Tidiane dafay digal ay taalibeem ñuy sàcc, dafay digal ay taalib ma wa haazihil fatwa maanaa annahu yajuuzu alayhi an yaisa ala sariqati tuula umrihi aw kama qaal. Dagan na si taalibe Tijaan muy dund si sàcc. Mu ne fatwa Cheikh Tidiane loolu la si jublu, alors que boo demee si Jawahirul Maani da ngay gis fatwa bi Cheikh moom di la digal nga sàmmanteeg règle sharia si jëflante yi diggante jaay ak jënd, nga sàmmanteeg règle sharia yi gi sa aju. Beneen bi si desit mooy gis nga ziyaare boobu, xam nga istimdaad mooy lan? Lan mooy istimdaad ba pare? Ñaareel ba, istimdaad tekkiwul lu dul jokk jokk, maanaam li muy tekki mooy jokk. Xam nga boo xasee ba jokk si ab sëriñ, maanaam gis ab sëriñ mu doy la, nga dem jaayante ak moom, sëriñ bi gaaral la ay sart, nga ne ko d'accord naa si sart yooyu. Tey fi mu nekk nii, boo bàyyee sëriñ boobu dem jokkuwaat ci keneen, kon la nga doon wax nekkut loo xam ne lu wér la wala loo gëm la. Léegi nag loolu mooy istimdaad. Istimdaad mooy at taalluq, mooy li ñuy tuddee at taalluq, mooy wékku. Loolu boo demee si téere bu ñuy wax Asila wa Ajwiba ala tariqa at tijaniya, téléphone bi ma yor nii damaa mënta taal sama caméra, mais téere mu ngi nii ma tiim. Alxaaji Ahmad Dem bu Sookoon moom moo doon laaj Cheikhul Xaaji Malik ay question, maam Cheikhul Xaaji Malik di ko tontu. Léegi mu laaj ko, bokk na si question yi mu ko laaj ne ko: hal lanaa, déglul bu baax, maachira tijaaniyin an nazuura assurafa allazina laysu min ahli tariqati? Mu ne ko ndax ñun gaa yi tijaani mën nañoo ziyaare bokkuñ ci tariqa bi? Xoola, ziyaaratu taazimin, ziyaare ak màggal, wa ikram li janaabi jaddihim al ali, ak teral wàllu seen maam mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikhul Xaaji Maalik aljawaabu, tontu ne naam, waaw, ne waaw.
Wa taazimuhum, màggal surafa yi, min jumlati taazimi al awliya, dafa bokk si màggal awliya yi, muy walu yi, al matlub minna, da nga dañ koy sàkku si ñun. Mu ne wa innama al mamnuu al istimdaad minhum wa taalluq bihim. Li ñuy tere mooy istimdaad ci ñoom ak wékku ci ñoom. Wékku mooy ziyaaratu taalluq. Nga gis ne itam mu léegi Alxaaji Ahmad Dem bu Sookoon daa di siy teg ne qultu, ma ne nag, wa fi baadi wasaaya alcheikh radiallahu anhu: wa azimu xurmata ahlillahi, fa inna min aczami xurmatihim, dégg nga, azamullah xurmatahu. Wala kon doon dafa juum fii si nusxa bi, li mu bëggoon fa inna man azama xurmatahum azama allahu xurmatahu, mais dafa def azama. Maanaam képp koo xam ne màggal na seen xurma ñoom waliyu Yàlla yi, Yàlla màggal ormam. Wa man ahaanahum, ku leen doya dal ñoom awliya yi, ahaanahu llahu, suñu borom doya dil ko. Léegi Alxaaji Ahmad Dem bu Sookoon laajaat Seexul Xaaji man ne ko xola hël lanaa, mooy si laaja juróom-ñaareel bi. Téere la boo xam Alxaaji Ahmad Dem moo ko maanaam moo ko dajale, moo ko bind, indi si ay commentaire am. Moom mu laajaat Cheikhul Xaaji Maalik ne ko hal lanaa an nazuura, gis nga, ndax ñeel nañu ñu ziyaare man laysa min ahli tariqati, ku bokkul ci tariqa bi, ziyaarata silatin, silati rahimin wa xulla min gayri niyati istimdaadin wa nastaciinu bihim fi xawaaijina addunyawiya wa nuqaddimuhum fi saayi alayha. Moom Cheikhul Xaaji aljawaabu tontu ne ko naam, waaw. Mu ne ko ndax dagan na ñu ziyaare koo xam ne bokkul ci tariqa bi? Téere bi mu ngi tudd Asila wa ajwiba ala tariqa atijaniya, talaqaaha musaafahatan daaimu iftiqaari ila rahmati rabbihi fadilatu Cheikh Alxaaji Ahmad Dem Ibnu Muhammad al Amin Baara Dem Assokoni Assenegali min xadrati sayida min xadrati sayid alcheikh al aarif billahi, dégg nga ko, Alxaaji Malik Ibnu Usman. Léegi mu ne ko ndax maanaam mën nañoo ziyaare ku bokkul ci tariqa bi, ziyaare ak jokk mbokk, ziyaare ak xarit, xaritoo, ziyaare boo xam ne sa yéene nekkul dem si jokk si sëriñ boobu, waaye nekkul itam dem ngir jiital sëriñ boobu teg ko si, maanaam jiital ko wëlis yow sa sëriñ. Yaa ngi dégg? Maam Cheikh El Hadji Malick ne ko aljawaabu naam, waaw, loolu dagan na, loolu na ko waaw, dagan na. Wa innama alkalaamu fi ziyaarati waliyin ittafaqa annaasu ala wilayatihi wa innama al aama fala kalaama fihim. Mu ne ko wax ji ñuy wax mooy ziyaare waliyu boo xam ne nit ñi dëppoo nañ ci wilaayam, waaye bu dee awliyaa u yëpp moom waxuñ ko, waxuñ, terewuñu kenn dem ziyaare ji awliyaa yi, loolu waxuñ ci. Fa yajibu alayna, maam Cheikh ne dafa war ci ñun muraaat al uxuwa al islaamiya, ñu sàmmanteeg mbokkoo lislaam gi fiihim, si awliyaa yi, ndax même bu dul tariqa dafa am lu ñu boole, mooy lislaam. Léegi lislaam lim ñu digal diggante jullit ak moroomam, loolu dañ koo war a sàmm, même bu dul sax jullit ak moroomam, waaye tasawuf ngeen bokk itam. Beneen bi si desit mooy, xam nga li am amul dara lu gën a leer wax ji ma ko indil sànq, nga bokk nga xam dafa bokk sar tariqa bi, te mooy adamu wuquci al muqaataa bayna wa bayna jamii al xalq. Dan lay tere yow mi jàpp tariqa bi nga bañ a dogoo ak mbindeef yépp. Waxuma la jullit ñi, mais yéeféer yi sax waroo dagg sa relation ak ñoom. Da ngaa war a ànd ak ñoom, jëflante ak ñoom jëflante bu rafet, feek ñoom jëflante wu ñoo ak yow jëflante bu ñaaw. Kon maanaam gis nga lii lu leer la, mais problème bi mooy booy waxtaan ak nit te la ngay waxtaan ak moom, moom xëy na gëstuwul tariqa bi Ahmed Lo di wax, moom gëstuwu ko, téere yi itam ameewu ko. Su boobaa moom wax ji li muy sukkandiku mooy waxi Ahmed Lo, si waxu Ahmed Lo rek la mën a sukkandiku. Mais damaa jàpp ne moom ni mu waroon a def mooy dem gëstu ji téere yi tasawuf yi, ñoom lanu toxal, lanu bind si seeni téere, mu gëstu ko ba pare. Bu ko defee si la ñuy doog a nag mën a ñëw waxtaan. Mais loolu nag moom moo amul. Waaw, ñu ngi jégalu nag bu baax a baax a baax. Wax dëgg fi Yàlla, man jottu woon naa ne débat bi mën na bañ a demee nii, ndax xëy na jàppoon naa ne préparé nag yi sa aju, mais di débat koo xam ne téere yorul ay téere, Taqdis kase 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 la yor, alors que taqdis da lay jox ay référence. Référence yooyu noonu nag, faaw nga dem fa pour xool ndax li borom taqdis wax ak boo demee si téere yi nam ko waxee noonu la demee. Dafay nekk lu am solo. Damaa jàpp ne daa bëggoon a jeexal débat bi rek moo tax, waaye mënoon na ñëw ñu continuer même benn point bi. Bu fekkente ne mënu koo leeral, ñu jàll si yeneen point yi yim souligné woon ne bu ñëwee dinañ ci wax. Jàpp naa ne loolu moom moo doon nekk lii gën. Aywa, sëñ Xisnu, maa ngi lay ziyaara.